Mbokk yi, asalaamaaleykum, nuyu naa leen, ziar naa leen bu baax, di amati mbégte ànd ak yéen ci seen émission Waxtaan ak askan bi, bi ñu leen jagleel àjjuma bu ne 20h30 ci seen chaîne Sunu Label TV, ci xolu Sénégal ak ci xolu sénégalais yi. Di leen nuyu bu baax, di leen ziar, tàllal nañ loxo képp, di jiital nuyoo bi ci bépp kilifa diine, kilifa aada yi, fàttewuñu kenn. Waa diaspora bi tamit nuyu nañ leen bu baax. Ni may defee rek saa su ne, ma ànd ceeg équipe bi, Oustaz Taxa. Tey ñu ngi dalal ñaari gan, Serigne Cheikh Meng bi jógee ba ca Gabon ak Serigne Karim Fall, fas yéene waxtaane li di caravane de Mayumba bi ñuy amal fële ca Gabon. Serigne Cheikh Meng, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la dalal ci plateau Waxtaan ak askan wi. Ma bàyyi la nga nuyonteeg téléspectateurs yi ñuy seetaan.
Bon, auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al azim. Wa kun muy sanana min sari sin hasadin wa sari famin wa sari hayni yàlla. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Ñëw nag tey fii ci suñu Label TV, bëgg a waxtaanee, ni ko soxna si waxee rek, lu jëm ci karawaanu Mayumba Gabon. Defe naa karawaanu Mayumba moom, ku ko wax Gabon, fii ci Sénégal, sunu Label TV war na cee doon dara, ndax kenn ku ne xam na ni Label TV moom mi ngi installé woon Gabon. Yàlla dogal mu doon chaîne bi nga xam ne moo ñu njëkk a accompagné def 819 kilomètres sur le trace de Cheikh Ahmadou Bamba ci Gabon. Kon bu Yàlla defee chaîne bi nag ñibbi si fii mu dëkk, kon tey jii lii moom waroon nañ ko cee séentu. Kon daal ñu ngi nuyu mbokk yëpp, mbokk jullit yëpp, di jiital ci nuyoo bi nag sëñ Mountakha mi nga xam ne ci ndigalam la ñuy defee liggéey bu màgg boobu, ak sëñ Amdi Fall Modou Mbenda mi nga xam ne moom moo fi nekkal Cheikh Ibra, ak it suñu wasila sëñ Cheikh Ndigal Fall, di nuyu mbokk taalibe bi yëpp, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Sëñ Karim. Nuyu naa la, ziar nañ
Asalaamaaleykum. Ñu leen di ziar bu baax a baax, di ziar waa Sénégal, di ziar waa bitim réew, di leen jox ku su nekk sa wàccuwaay. Di ne nag nii la rek, télé bi moom télé Sénégal la, télé diaspora bi la, ndax événement bu am su yoonu kilifa diine yi kenn du ko su mun, rawatina nag su mbirum Serigne Touba nga xam ne mooy sunu lépp. Di ñaanal télé bi nag yokkute, di ñaanal télé bi Sénégal yi ñëpp ngeen di seetaan télé bi, di jàpp télé bi, ndax lu am solo su la télé bi nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Jërëjëf Oustaz Takha.
Waaw kay, soxna Penda, ñu bokkaat sant sunu borom bu baax, wax alhamdulilahi rabbil alamin bi nu Yàlla mayaatee jataay bi ci ni ñu koy miinee ci Waxtaan ak askan wi, nga xam ne émission la bu sénégalais yi di bàyyi xel, bu bitim réew di bàyyi xel, ngir plateau boo xam ni la heure bu ñu fi àndee gan rek ñu andi lu am solo ànd ko ñun. Ñu jagleel mboolem ñi nga xam ni ñi ngi àndaat ak ñun ci jataay wi ak nuyu ak ziyaar, ñaan sunu borom mi am jàmm, am yërmande, yal na Yàlla bokk na ko defal.
Amiin.
Amiin.
Jagleel nuyu kilifa diine yi, ñaanal leen sunu borom Yàlla dolli seen wér, guddal seen fan, bàyyi leen sunu kanam nu yàgg fi lool, bali nekkoon ci seen maam yaag seen baay ya dotteeku ci seen kaw. Yal na la dimbalee ñu loolu ci ñoom.
Amiin.
Te Yàlla def ñu dëgg-dëgg taalibe, saxal ñu ci njub bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu bu baax, ziyaara sunu directeur Haj Makhtar Sylla, ndokkeel ko ni ko ñëpp waxee, maanaam liggéey rek ko ñor, ay rawatina nag lu jëm ci diine, day am cawarte lool pour accompagner ko, ay nag rawatina nag njabootu maam Serigne Touba, lu mu xam ne laal nañu ko, yitte la koy jox, bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon nag ñu gërëm ko bu baax ci taxawaayam, ñaan sunu borom yal na Yàlla yëkkati sunu label, dolli ko sutura bu baax nag. Nuyu mboolem personnel bi ñu koy àndal ci liggéey bi, teg ko ci loxol soxna Ayda mu yóbbaale ñëpp géew. Benn ma nuyu waa plateau bi muy Serigne Cheikh, ñu nuyu ko bu baax tey muy sunu gan, macha Allahu rabbi, Lépp lu nekk ca réew ma ca Gabon, danañ ko sàkku ci moom tey mu leeral ñu ci li nga xam ne lëntoon na ci ñun ñii nga xam ne fekkee gu ñu caravane bi.
Incha allah. Incha allah.
Ñoo ngi ñaan sunu borom Yàlla def tawfiix ba ñu mas koo ànd ak yow.
Amiin.
Dem bokk ko yow. Bëgg nañ yu baree bari tey ñu laaj la ko, nga leeralal ñu ko.
Incha allah.
Waaye sunu xarit nga xam ni moom kenn la ci biir télévision bi, ndax fu nu ko soxlaa rek mu bàyyi yitteem yëpp ñu ànd ko ñun. Kenn gënu ko, ku baax la, ku yiw la, ku tedd la, ku am cawarte la ci ànd ak ñun ci liggéey bi. Moom it ñu ngi koy ziyaara bu baax, ñaan sunu borom Yàlla na Yàlla taxaw Penda.
Amiin.
Ñu nuyu la, ziyaar la bu baax, ñaanal la Yàlla, Yàlla gën a wéral yaram wi, gën la sàmm, gën la aar.
Ziyaar. Amiin, amiin.
Moom it jàmbaar la lool ni ma koy waxee. Liggéey bi guddi bëccëg suba ngoon ma ngi koy ànd ak ñun, Yàlla na Yàlla taxaw.
Amiin.
Su defee rek ñu bëgg a sóobu ci waxtaan bu am solo, ndax nag dañuy wax ni dee leen tudd mag ñi. Ñu loolu tax ñu ne ci tudd mag ñi ci la yërmande Yàlla di dotti ko suñu kaw. Kon jaar-jaar bu toll nii bu ko maam Serigne Touba jaaree yegg fa mu yegg, àdduna dawa dawa daw ba njaboot xalaat ni war nañ di dekkal loolu, di ko àndandoo, di jaar ci jaar-jaar yi mu jaaroon, barkeeloo ko. Loolu nañu yëg ni benn benn mbir mu ko gën a am yitte warul am ci kaw suuf, parce que foofu la ñu mën a jaar pour fàttaliku leen. Te du ma wax sax fàttaliku leen ndax mënuñu leen a fàtte, waaye foofu la ñu mën a jaar pour nampaat, waaye daal di amaat lu ñu jëlaat ci ñoom ba sunuy cofeel ci ñoom gën a dëgër. Kon liggéey bu toll nii ngeen di waajal, jaadu na ñu def ci plateau yu mel nii, waxtaane kook jaam Yàlla yi, ñi daan dégg te xamuñu xam, ñi xamoon dollee ko. Yal na la dimbalee ñu loolu. Bu ko defee waxtaan woowu la ñu bëgg a tàmbali, ma delloowaat Penda kàddu gi.
Jërëjëf Oustaz Taha, jërëjëf encore yéen ñi ñu di seetaan. Alors sëñ Cheikh Mbengue, juste balaa ñu creuser ci caravane bi, xanaa ñu tuddaat, fàttalikuwaat histoire jaar-jaaru sëriñ bi keroog bañ ko exilé ca Gabon.
Waaw soxna Penda, xam naa laaj boobu laaj bu xóot la bu toggoo yu bari, ndax kenn ku ne xam Ki gën ci mbindeef yi muy sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn du ci doyal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Suñ borom wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin la ko wax, wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas. Fi ñu wàccee ci àddina, mission bi yërmande ju jëm ci jullit yi wala alam bi yëpp. Mission bi tamit amul exception, ñëpp bokk ci am wàll. Kookee doxal ci lu bare bari, waaye nag kenn ku ne xam na ni mission bu fekkee dañ koo jëmale ci ab alam, mën na am ci dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kon dina am ñeneen ñuy ñëw ñu koy succédé ci liggéey boobu ngir mën koo jàllale ba mu joti ci ñëpp. Loolee nag muy dox, dañuy wax ni ci téeméeru njëlbeen bi ku ñu naan Omar ibn Abdul Aziz mooy mu jaddit bi ci jëkk, liggéey ci liggéey bu yaatu ba fa mu yem. Muy dox ba jaar ci imam Xazali ñu bari ba agsi ci mujaddid bii nag nga xam ne mooy Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Moom mu indi doxalin wu yees, waaye nag kenn ku ne xam na ne mission yonent ba mission universelle la. Nga xam ni fépp foo xam ni nit nekk na fa wala mbindeef, sawala nga ca. Ndax kuy wax irham jamial wara moom, ki yërëm lu mbindeef yi kanaan irham jamial wara, kon kooka mel na ni signalé na moom fa ko tax a jóg ak fa mu jëm. Liggéey boobu nag nga xam ni ci la sëñ Touba su war a sóobu nag war koo liggéeyal yonent bi, daf ni sababu xaybati an Allaha arada an anala min ujaa wa an akunu shafian li xawmi wa an akunu xaadiman fi daw mi. Mu mel ni kon kooku wax na nag li nga xam ni moo ko tax a jóg fay ci muy diggante mag Yàlla nag. Xar sababu xaybati an Allaha, li sabab sama tukki bii nag fa Yàlla mooy may yu rëy yu ma sun borom nar a may, yoo xam ni sama askan day kenn du leen ci gën a bénéficier. Waaye nag buñ nee ummatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nag, kum neex mën nga am foo koy tënk di ko fa yemale, waaye niñ ci jariñoo ñun ñi it, maanaam mboolem mbindeef fi Yàlla yi seen i njëriñ daan na ci biir. Loolee nag sëñ Tuubaa moom la wax ni nag moom bi nga xamee ni jóg na kat ram mu mbooleem ummatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko taxaw di jóg. Kenn ku ne xam ne sëñ Tuubaa moom wootewul ay tarixa, li mu woote daal mooy l'islam. Wa biyee jaddidi sabil bi la ay dana alami l'islam bi yonent bi jaaroon daal. Muy dox ba agsi ci man, génne ci lépp lu ci bokkut ak lu ci bokkoon te nekkatu ci, ñu delloosi ko ci. Loolu mooy sama mission, moo ma tax a jóg. Ak it doon takk martabam nag Xaadim Rasul. Lii nag sabab yii nag Ci lañ ko xamale nag ni ko lii ngir nga mën koo doon dañ lay gase ak sa noonu jamono. Kon daal li nga xam ni condition yi nga xam ni moo sababoon ñu jëlee Sëñ Tuubaa fii nag, te ma bañ a jël temps bu bari, waaye jaarale ko fi nga xam ni yàgg nañ koo dégg. Jëlee ko Mbàkke Bari, jaar ak moom Jeewal, dem Louga, jaar ak moom Ndar, te mu tënk ko ci genn xasida goo xam mi ngi ko tënke ci ay alxuraan bu naan inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun. Bayit ba ca njëkk di ayasa min allahu inda jeewali iblisa isnaadaytoo biyaawali. Nee na jeewal ba ma fa taxawee rek seytaane waaxu jublu ci man, suñu borom na ne ko kooku moom naagul ci moom, doo mën ci moom dara. Kon ndegam moom ba muy jàkkaarloo moom rek lañ tàmbali di ko fegal lépp loo xam ne war naa doon ak gàllankoor ci moom. Nasaraan yi nga xam ne seen objectif moo doon ñëw fekk si ko fu ñu dajeeg moom jàpp ko yóbbu, loolu doon seen objectif. Sëñ Tuubaa dani nafaali xayri laaw xablu fi ndari bi ahli badri usudu kadari. Nee na Ndar lu njëkk ma fay ñëw ca jeewal fa ma dajeeg tubaab bi te seen pas-pas ak seen yéene moo doon forcé ma yóbbu ma ci ndigalu seen kilifa. Nee na foofee ahlu badr ñoom ñoo feeñ dox sama diggante ak lor yooyee ba nga xam ni dama doon wax dinaa fi yendu waaye dama faa farfanaan. Kon mi ngi mel ni kon mu doon mbir mu yéeme kuy jëli nit am disposition bu doy sëkk ci nga war koo mën a dem forcé ko, nga dem moom mu conditionné ne fii fi laa yendu, ngeen daje fa mun la fi laa yendu, yemu ca mu mujjee ak yow ni la fi laay fanaan, te amoo benn condition booy tegaat bu dul lam la wax nga wéy ca loolu ba ëllëg ñu war a jógee ak moom fa fay jëm Louga jaar Ndar ni ma ko waxee ci ab tënk. Yóbbu ko nag ci liggéey bu màgg bi nga xam ne dëkk ba mu ko doon def muy Gabon daa doon dëkk bu spécial. Waaye nag kenn ku ne xam na ni Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul jamono ji nga xam tubaab bi ñu ngi fay jëlee booba Afrique occidentale français, Saint-Louis moo doon seen capitale. Fañ ko jëmee nag muy Afrique équatoriale français, Brazzaville moo doonoon seen capitale ca jooju jamono. Kon gouverneur bi ne fii suy joxe ay instruction ci fu ñu war a yóbbu Sëñ Tuubaa ak fu ñu koy war a jëmee, kon day jokkoo ak nattangoom nga ne woon foofee Brazzaville. Loolu moo waral sëñ bi naan inna sab a sina makastuha fii Congo, muy juróom ñaari atam yu teg yooyu nga xam ne amoon na ko foofee. Loolu tax sëñ bi tudd ci Congo, ndax booba Congo moo yilif Gabon, yilif Tchad ak réew ya ko wër Afrique équatoriale noonu ñu ko waxee. Kon nag sabab yi nag bi nga xamee ne gouverneur bi xool na xam ni Gabon ca jooju jamono réew mu rëy la, mat Sénégal ñaari réew, waaye ña fa dëkk ñëpp booba matuñu million personne. Il était estimé à 5000 wala du ko ëpp ci lu bari, ndax ca condition yi nga xam ne ca la réew ma sosoo. Ndax kenn ku ne dégg na baatub Libreville, muy 47 esclaves yu ñu libéré woon bàyyi leen ci débarcadère bi, nga xam ne ca loolu la réew ma sosoo, ci lay population mu tàmbalee di amee. Kon xam na ni loo booba jamono fa sëñ bi di ñëw réew ma peuplé wul. Léegi nag bi nga xamee nag sëñ bi wàcc na Brazzaville nag, gouverneur ba fa newoon nag moo joxe sa kii ndigalul nag nañ ko yóbbu Gabon, ndax foofa moo am ay îles yoo xam ne nit mosu faa dëkk, moo am condition yi nga xam ni lu ñu soxlaa def rek ci isolé ko, lu ñu soxlaa def ci ay torture, lépp lu ñu bëgg a def ci jëmmam ji rek mën nañ ko faa defee. Loolu moo waral nag ñu jëlewaat sëñ bi nag Brazzaville, jaar ak moom ci ndox mi ñuy naan le Congo, nga xam ne fleuve bi Congo Brazzaville da ko féete ni, Congo Kinshasa féete ko ni, ñu jaar ak moom nag ci barab bi nga xam ne ku jàng jasaaw sakko di nga dégg sëñ Moussa Ka di leen wax, muy Kabinda Lodima. Mu jaar ak moom foofu, jaar ak moom ci dëkk bu ñu naan Cité Kama, romb dëkk bi ñu naan Mayumba, ba dikk ak moom nag ci Kablo Bisa bi nga xam mooy Kablo Pees ca Port-Gentil, door a jël logo bi nag indi ko Libreville gi nga xam ne nag fa laay daaneele. Waaye sëñ bi bi mu wàccee ci waax bi rek, muy débarcadère bu mu wàcce nga xam tey jii moo jàkkaarloog palais présidentiel u Libreville bu Gabon, ba mu fa tegee ñaar tànkam rek dañuy yasara lii mun naa la daa Libreville wala la daa Limberville ni ñu koy waxee ci waxi wolof, waaye man xaadali maa xaabak an kullu wali la faddu woon wàllu yëpp daal. Ba ma tegee sama ñaari tànk foofee rek ca Libreville rek la ko sun borom jël teg ci samay loxo. Kon tukki ba daal dinay jar nag. Kon daal xam naa ñu daane la ci foofu, bu ñu noppee nag door a sóobu ci yeneen étape Mayumba bu ci ne ñu laal ko door a wax ci li ñu tax a jóg.
Sëriñ bi dafay jàmbaar.
Waaw.
Dafay jàmbaar ba pare am fit. Ndax xam na ni suñu borom lay liggéey. Kuy liggéeyal yàlla jël Rasulullaay teg sa kanam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Noonu rek nga mën a def. Ni sëriñ bi def nii. Ndax sëriñ bi si Gabon boobu ngay wax, sëriñ bi rek moo nu dimbali ñun, moo bëgg Sénégal. Tey Gabon ñi fa nekk, kilifa yi fa nekk, xam ne ni kii ñëw seen réew mi, suñ ko fa bàyyee lu ñu bëgg dinañ ko am si réew mi. Sëriñ bi xam loolu, jàpp loolu, mais du ma liggéeyal kenn du sama waa dëkk laay liggéeyal Sénégal. Damay liggéey nag àdduna ñëpp jariñu, mais dama bëgg sama dëkk ñëkk jariñu ba noppi balaa ñeneen di jariñu.
Kon boog ñun dañuy am lu kenn amul.
Waaw. Waaw.
Ku am lu kenn amul da nga koy xam, da nga koy jàpp, da nga koy fonk. Kon boog tukki boobu mu tukki, lu ko des mu mat 8 at, 7 at la, juróom-ñaari weer. Lu ko des mu mat 8 at bareetul. Loolu yëpp sëriñ bi won ko ay njabootam ginnaaw, ak ñu mu bokkoon, ak dëkkam, ak ñëpp. Mu ànd ak jomam, fitam, gor, jiital suñu borom, di liggéey Rasulullaay Moo ko may lii mu am tey.
sallallahu alayhi wa sallam.
Te nag yoonu murit mënoo ko wax di tëb Gabon, ndax Gabon lii mu am yëpp, li fa sëriñ bi teg tànkam ak at yu mu fa def ak liggéey bu mu fa liggéey. Ndax sëriñ bi toll na foo xam ne lu mu liggéey suñu borom, suñu borom fekk ay double. Jaamu Yàlla yi mu jaamu Yàlla sa Gabon, tey soo xoolee Afrique amul dëkk bu raw Gabon, amul dëkk bu gën a stable Gabon. Ndax li tax nitu Yàlla fu mu nekk di liggéey suñu borom, suñu borom dina ko fay sa bërëb boobu. Ñi fa nekk nu xam ko wala nu bañ ko xam, ñu ko xam ne dinañ ko jariñu. Comme boog nu taxaw foofu jox oustaz mu yegg.
Macha allahu rabbi, kàddu yi am na solo. Serigne Cheikh de dafa mel ni fi mu jaar moom, dañ naan résumé nañu ci loo xam ni képp kuy doon seetaan rek di taalibe, am na sax jamono bam bi mu fay yegg xol commencé naa yëngatu. Ndax nag ko xalaat nitu Yàlla cër bi mu am, waaye nag na ko nitu Yàlla ba waxee woon rek, nattoo di kër karaanu awliyaa yi, ku weddi laajal xayrul anbiyaa yi. Munu cee ñàkk.
Mën cee ñàkk.
Ndax sunu borom loolu la wax ne su ma bëggee nga ñëw, dama lay natt pour nga ñëw. Kër Yàlla kenn du fa demee ci bànneex. Déedéet, bànneex yóbbul nit kër Yàlla. Kër Yàlla ay jafeñ-jafeñ moo fay yóbbu nit. Loolu Alxuraan wax, looloo wér ci téere yi. Rasulullah miy jàngalekat wi noonu la ko jàngalee. Lan moo waral ay mbokkam génne ko màkk? Ay mbokkam laa wax. Sëñ Tuubaa ay mbokkam génne ko Tuubaa de, ñu fàtte de, moom ñeneen ko génne.
Waaw.
Mais kii may wax moom te ñu ne mooy sangu àdduna ak laaxira, moom ñu ko génne ay mbokkam lañ.
Ay mbokkam lañ, waaw.
Ñoo ko génne, jafeñ-jafeñ bu mu am ñoo ko teg, parce que foofu la Yàlla war a jaar pour Rasulullah wan ne moo gën ñëpp. Kon loolu moo waral lay ñuy gis nattu yi ci kaw nitu Yàlla yi, parce que lu jaar ci yonent bi day wàcc ñoom. Loolu moo waral lii xew. Moo tax du ñu am complexe pour nettali ko. Ndax nag waruñoo ñu c'est comme amuñu complexe nettali bu yonent bi, mais kenn waru am complexe nettali bu Sëriñ Tuubaa.
Waaw.
Ndax moom nee na xaadimu Rasul la.
Rasul.
Man kii sama patron, ci lu ngeen ko séen rek xam ne war ngeen ma faa séen.
Moom lay liggéey.
Ci fu ngeen ko séen war ngeen ma faa séen, ndax maay xaadimu rasul.
Xaadimu rasul, waaw.
Kon moo tax ma ne nettali nga loo xam ni képp koo xam ni am nga cofeel ci Sëriñ Tuubaa war nga defaat taxaw seetlu ba yoon wi ngeen di waajal mu doon lu ñuy bàyyiwaat xel. Moo bëgg Sénégalais yi nañu gën a bàyyi xel seen yoon wi. Parce que nag nit fi yaakaaram nekk, yaakaaram jaar, fi yaakaaram dund, war na ko bàyyi njàngat, war na ko bàyyi xel.
Incha allah. Dëgg la.
Su fa mënee demit war na fa dem.
Waaw, c'est cool.
Parce que nit nag ki mu yaakaar mooy mbiram. Te nag lii nga nettali Sëriñ Tuubaa, dama naan li ëpp sax bu ñuy wax ci dundam ci histoire, fii ngeen jëm la.
Gabon.
Moo ëpp ci dundam ci histoire. Histoire bu ñu mën a nettali ci moom, maanaam foofu la. Parce que loolu mooy jaar-jaaram, loolu mooy li mu jot yëpp fi la ko jotee. Ndax bu ñuy xool loolu la wax, li mu jot yëpp fi la ko jotee mooy turu xasida gi, maanaam bopp aaya bi mu ko détaillé, aaya Alxuraan bi mu tuddee xasida gi dafa tënk lépp.
Wallaay.
Maam Sëriñ Tuubaa da cee tënk léppam.
Wallaay, wallaay asif inna ibadi laysa laka
Dégg, inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Loolu tënk na lépp li mu bëgg a wax moom Sëriñ Tuubaa laata muy dugg ci biir xasida gi.
La ilaha illallah.
Nga dëgg de.
Daw nag ci biir xasida gi wax ak ñun.
Walaay asim.
Lu mu wax nee na biñ ma jëlee ma jëm foofu àll ma ni rahmaanu bi ànd na ni Ma ngi noonu leer na.
fii safina xadimu sil madina.
Li mu bëgg a wax ci la ko wax. Li mu bëgg a détaillé ci la ko détaillé. Kon àll ma ni rahmaanu fi safina.
Walaay asim. Walaay.
Bi ma nekkee ci bato bi ànd ak gars yi di dem, ci la ma Yàlla woon déey ma ne ma jorul sonn, doxalal rek. Yow Rasulullah xam nga ni moos yow yaa war a nekk kuy leeral mbiram yi, yaa war a nekk kuy wuutu mbiram. Kon xam nga ni mënoo des fenn, foo dem ñëw.
Foo dem ñëw, walaay asim.
Loolay àllama ni rahmaanu fi safina.
Jërëjëf oustaz.
Loolay foo dem ñëw.
Jërëjëf oustaz.
Nit nag bu dee kilifa ku tal ne Yàlla dee ko nag foo dem ñëw.
Jërëjëf oustaz. Waaw.
Lu muy ragalati?
Dara dara dara.
Moo tax foo dem ñëw mooy loolu. Allama ni rahmaanu fi safina bi anna nii xadimu zil madina. Kon foofu mu jëmoon, lu mu gàtt gàtt nag bàyyi sax bëgg nañ ci xam tamit nag, bëgg nañ ci xam nag.
Waaw.
Mooy yéen a ngi ci waajtaay caravane boo xam ne at mu ne ngeen waajal ko. Waaye bërëb yi ngeen di jaar, bu ñu sañoon xam naa ni temps bi sax duñ ko may, waaye bëggoon nañ bërëb bu ne lu tax ngeen jaar fa, lan moo fa xewoon. Bëggoon naa ñu xam ko ak fan ngeen di njëkki. Loolu bëgg naa ko xam man ci jataay bi, parce que man ak samay morom am na ñoom xamuñ ci lu bari.
Am na ci xam lu bari.
Waaw, xamuñ ci lu bari te bëgg nañ cee xam lu bari.
Waaw oustaz Taha, wax nga dëgg. Soxna Penda, tey am nekk naa à l'aise ci waxtaan bu baax a baax ci mbirum Sëñ Touba, ndax label bi sunu label day chaîne bu xam ni xam nga nit ku ne war naa fonk nag yëfam. Sunu label sunu ñun ñoo ko moom.
Sunu label.
Sunu la.
Yàlla def nag ba muy doon Label TV, mu accompagner sunu liggéey bii nag ci béréb yu jafe, ci condition yoo xam ne yombul ci njàlbeen. Bu ko defee kon ñu ngi nuyu soxna Maam Asta Bousso.
Macha Allah.
Waaw, waaye nuyoo bi nag ndax waajuram sëñ Fall Bousso dafa nekk koo xam ne ci lii ñuy def moom mooy pionnier bi, maanaam moom moo ko dooroon ànd ko ak ñun.
Moom moo ko dooroon.
Waaw, ànd ko ak ñun.
Très bien ça.
Ku ñuy wax sëñ Seexuna Bousso tamit doon ab taawam, moom it ànd ci ak ñun.
En compas dëgg la.
Waaye nag maa ngi sant borom kër gi di Seydi Mokhtar Sylla. Xam naa ne temps bu gàtt bee tax sax du ma ci relater lu bare bare, ndax bu dul woon ak loolu kon dinaa dem kër yaaba sax tey. Waxtaane démb, waxtaane diggante sëñ Modou Moussa ak ñoom, waxtaane lu bari.
Est-ce que ndeysaan.
Waaye daal nekk naa à l'aise ci waxtaane tey jii jaar-jaari sëñ Touba yoo xam ne kenn ku ne xam na ni sëñ Touba ay noonam ñoom ñoo ko génne ci condition yoo xam ni respecté wuñ sax benn droit am. Dañ koo génne ci atte boo xam ni atte bu ñu ko préparé la, waaye nag équitable, ndax ku ñuy atte lu mu bon bon war nañ laa may nag nga mën a layal sa bopp wala dara. Te moom sëñ Touba amoon na ngant ci di lay lu nuroog luy teggi yóbbu bi, ndax moom xam na ni yóbbu bi ñu ko yóbbu la ca war a ajoo ca fay day bari te dara luy gàllankoor dem gi. Moo tax luñ ko wax rek daan leen loolu yéen a ko wax.
Daf siy ànd.
Waaw, bu ko defee kon moom day mel ni sax moom buñ koy dugal it moom moo gën a dugal boppam.
Waaw, dem ngee ko gën a
Waaw, ndax xam na dem gi li muy jur, xam na payug dem gi laata moo dem.
Ok.
Bu ko defee kon bi Yàlla dogalee nag mu wàcc ci débarcadère bi may wax Libreville, ki nga xam ne 3 weer la fa sëñ Touba am.
Foofu.
Ci Libreville.
3 mois la fa am.
Waaw, 3 mois. 3 mois yi bi mu wàccee ci débarcadère bi tey jii boo demee Gabon, man nag damay wax le palpable loo xam ni tamit waa chaîne bi dinañ ko xam, ñiy déglu tamit ku dem Gabon xam ko, ndax kuy woote karawaan moom daa mel da ngaa bëgg a yóbbu nit ngir won leen.
Waaw.
Waaw, bu ko defee kon li ñuy wax dina dëppoo ak loo xam buñ fa delloo ku ñu interpréter ñu mën la ko won. Bi mu doxee luy toll ci 10 jéego wala 20 jéego, dafa taxaw julli fa ñaari rakk. Ñaari rakkam yooyu ba mu ko jullee, fa mu jullee woon ñaari rakk yi, immeuble ba fa nekk tey jii Malaayika lañ koy wax. Immeuble Malaayika fa la direction banque BGFI nekk ci sës ci président foofee. Malaayika nag kenn ku ne xam lu muy tekki. Kuñ naan la da ngay tukki ànd ak ahlu Badr, nga dox ñaari jéego julli ci barab ba ñu tuddee ko Malaayika, kon xam nga ne teew ahlu Badr moom foofee ca Libreville la tàmbee ak sëñ Touba. Ndax du sëñ Touba moo dellu di ko tuddee Malaayika. Waaye tey jii boo demee ni wàcce ma immeuble Malaayika, boo ko waxee taxi mu wàcce la ci buntu fa sëñ Touba jullee woon ñaar rakkam yooyu. Mu dox nag lu toll ci 100 wala 200 mètres, mu doon nag fi nga xam ni fa la ko tubaab bi téye woon diirum 3 weer. Foofee ancien place d'indépendance lañ koy wax, wala ñu koy wax mosquée centrale, wala boog ci jamono ji mausolée Léon Mba mi nga xam ni mooy premier président wu Gabon ca juddoo woon fa 1902 ba fa sëñ Touba jógee, at moom la Léon Mba judd. Nitu Yàlla, Yàlla day mandargal ay yëfam. Boo nee amal fii lu ci xewoon ñun la at moom leen ki gën ci mbindéef fi gane woon àddina. Waaye tamit boo nee at ma Léon Mba juddoo, ñun la mooy at ma sëñ Touba jógee Gabon ñibbi Sénégal, moo fa njëkk a doon njiitu réew, moom président Léon Mba.
Bi Yàlla dogalee nag foofu ñetti tur yooyu mu am ko, mooy mosquée centrale, mooy fi njëkk a jullee ajuma ci Gabon, mooy fa sëñ Tuubaa doon jullee waxtu yu juróom. Bi ko tubaab bi fa ko tubaab bi téye, su doxee lu toll ci 10 wala 20 jéego, foofee mu daan jullee. Tey jii mosquée bi njëkk a def ci Gabon di fa jullee ajuma, foofee la ne.
C'est normal.
Ñu naan ko mosquée centrale.
Waaw.
Tey jii boo demee, imam Kanafane mooy jiite. Sénégalais fay jiite, ndax ci nekku jamono mu xaddamu Sidi Azmalik mu ñuy wax Ndëri Mbay lañ ko njëkk a defar, mu doon mosquée boo xam ne booba rëyul woon noonu. Waaye tey jii ab libaane bu ñu naan Assane Ej def na ko mosquée bu taaru bu jéggi dayo. Waaw, loolu lépp, waaye loolu mandarga bi nga xam moo ci wér mooy sëñ Tuubaa fa daan jullee ci diirub biñ ko téyee ci fii ñu naan ancien place d'indépendance su Gabon. Ba jamono jooju nag lañ ci 3 weer yi la tubaab bi xëy genn guddi ci seeni pexe ni kii nañ ko yóbbu ci benn barab, buñ demee ñu exécuté ko. Kii daal nii mu defe, nii mu demee ak ñun ak nii muy doxale ak ñun, liñ bëggoon ci moom ci gàllankoor ko, ndax kii bu delloo Sénégal musiba dina am. Ndax ki nga xam ne moom génnagul, xamaguñ ko, buñ ko génnee muy am ay ndam di wàcc ci géej gi di julli, lu ne di tàmbali di xew. Kii daal nañ fexe ba nu mu gën a gaaw daal mbiram nañ ko daal lijjanti fii ci Libreville mu jeex, ngir ñu dellu fa mën a yóbbaale victoire, mën a yóbbaale am ndam. Nañ ko yóbbu nag ci catul dëkk ba, Montagne Sainte. Booba jamono daa fegg ak barab bi ñu koy jëlee mën na kilomètre. Bi Yàlla dogalee ñu yóbbu ko foofee nag, woo 10 tireur ak ñaar ak kenn ka nga xam mooy seen kilifa ga leen di jiite ngir ñu fital ko. Nangoo naa ci sëñ Muntaxa Jaxate, mooy xalifa sëñ Amsatu Jaxate fii ne nii ci kaw suuf, ma nga Tuuba. Ci mag ñi la bokk, ci magi Tuuba la bokk. Sëñ Muntaxa nee na sëñ Amsatu baayam nee na ko, te sëñ Amsatu ci ñi gënoon a jege doomi sëñ Modou Asta Jaxate jooju nga xam ne mook sëñ Ablaat, sëñ Saliou ak sëñ Soy bu ñoo bokk menn maam.
Maam Jaxate Jaxate.
Waaw, moom moomee muy sëñ Muntaxa nee na sëñ Amsatu nee na ko keroog biñ koy yóbbu ca barab ba di ko fital, guddi la woon. Ñu ne nañ ko fa yóbbu guddi, te yenu na maanaat nag.
Waaw.
Ndax exécution bu toll noonu, ku jàpp ni jëlee ko ci réew yóbbu ko ci dëkk nar ko faa def, feeñal ko ci bëccëg wóoru, ndax bu ëllëgee si biir mën naa am lu mu fay bàyyi.
Dëgg la.
Ñu koy yóbbu ci guddi ngir buñ àggee fital ko, su sottee ñu bàyyi ko ba ëllëg ñu weer ko, xam ne sëñ bi ñu fi indi woon génn na àddina. Bu ko defee mbiram yem na foofu, ñu daal di koy denc mu jeex.
Waaw.
Su amul suñu réussirul nag, xanaa am ci échec, guddi lay doon, dañ koy nëbb, buñ xëyee kenn du ko wax, ñu denc ko mu doon secret. Su ko defee ñu wéyal suñu programme ak moom. Yàlla dogal nag ahlu badri ñi àndoon ak sëñ bi, teewaayu malaaka yi ak leer ga ñu àndal daa mel ni jant daa fenk. Sëñ Muntaxa nee na, sëñ Amsatu nee na ko, jamono ji nga xam tubaab yi waajal nañ di ko maralee garab di ko takk, ñee préparé yor seen i jumtuwaay, kenn ku ne diir benn wet ci jëmmam ji war faa fetal, ka leen di guider taxaw nee bëgg a joxe ordre. Amu ci loolu, benn nit ñëw rek war aw fas solub te ni ñu yaakaar ci ñoom la bokk, mun leen may leen ma ma laaj ko laaj balaa ngeen ko fital. Kenn ku ne xam na ni ñi daan exécuté daan nañ yebal labbe wala kenn ku ñëw laaj ko ses derniers vœux, lu mujj, ndax day dellu ginnaaw ca lam ne woon, wala day tuub, wala day balu ak, wala day saalit. Jamono joojee nag ñu may ko ko, teel ko fasam, wàcc ñëw ba jàkkaarloog sëñ Tuba ne ko mën a Sidina Jibril.
Allah.
Moo tax kuy weddi nekku Sidina Jibril ci kaw suuf, da ngaa demut ca barab bee ñu tuddee Montagne Sainte. Xam nga ni bañ fa yóbbu sëñ Tuba, xam nga ni nag jàpp ñu woon ni nag Montagne Sainte, jumaa ju toll ni jumaa ju ñu def ci 1 milliard 500 millions dina fa nekk, muy mosquée Cheikh Ahmadou Bamba, ñu bind ko ci bunt ba.
La ilaha.
Loolu moom jàpp ma ni nit yaakaaroon na ko.
Déedéet.
Kon ma ngay door a doon Montagne Sainte ba fa jumaa yi sëñ Tuba jee nekkee tey ji. Te Gabon sax dañoo baaxoo di wax ni le Gabon est béni. Le Gabon est béni par qui? Sëñ Touba.
Waaw.
Moo fa demoon, moo fa liggéey liggéey bu màgg bi.
Mais lu ma wax rek, waaw.
Bi Yàlla dogalee nag ñu jël seen ngànnaay jëmale di ko jëmale ci moom, Sidina Jibril wàcc jàkkaarloog moom, dañu ko mën a Sidina Jibril. Sëñ Tuubaa déglu ko, mu ni ko maa ngi ànd ak nangami malaaka, 4000 malaaka ngi nii, Asrafil, Asaayil ak Israil, ñoom ñëpp ñu ngi nii tiim ma, kenn ku ne jiite na junniy malaaka. Nañu feeñe woon ca Jeewal keroog bañ lay jël si nafaali xëyri laaw xablu fi ndari bi ahlil badri usudu ka dari. Sëñ Tuubaa foofa lu mu fa wax mooy billahi faaraxtu nasaara jeewali wa xayruha xat an bi laa tanawul. Mu ni Jeewal nasaani biñ jàkkaarloo ak ahlu badr tiit nañ fa tiitaange joo xam moom fa jaare woon di ñu bet duñ ñi ma foo jëm.
Waaw.
Kon nag lu ci des moom sababu tukkeem bi nga xam ne may gu réy giñ ko ci woon, loolu dara lu mën a teggi moom mu tukki tukki bi mënta am. Moom du def lu koy gàllankoor, te tubaab yi nga xam ne tamit xatal na leen fi, ñoom it duñ def lu koy tee dem. Kookee moom waxanteeg ñooñu dafa moom Sidna Jibril dafa wax sëñ bi ni ko ñoom ñii nga xam ñor nga ne jëmale ko ci yow de, bis bu seen bët teggi ko ci man bañ noppi maa gis seen kumpa dina dañ seen diggante ak malaayka yi leen tiim. Foofee sëñ Sadix Buso doomi sëñ Mulaay Buso la, sëñ Mulaay doomi sëñ Mbàkke Buso la mi nga xam mook sëñ Tuubaa ñoo bokk lépp, sëñ Mbàkke Buso.
Sëñ Tuubaa da ko andi woon ci njaare, mu ne fa mu di ko nettali ab tukkeem moom sëñ Moulay. Nee na ko Moulay, bisub keroog bi nga xamee ni nasaraan yi jëmale nañ seen jumtuwaay ci sama jëmm ji, bëgg a jëfandikoo seen coobare ci man. Mu ne ko Moulay, keroog ahlu Badr, malaaka yi fas ya ñu waroon wàcc nañ ba xasab moo tee tànk fas yi laa suuf. Xasab boo ko dee seet, c'est estimé à 50 centimètres wala du ko mën a ëpp.
Waaw.
Te yow ma Badrul Kubra, keroog ba ñu ram mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba malaaka yi ñëw di ko wallu si, ay fas la ñu war a ki gileem, te malaaka yi dañ leen tiim. Kon wàccuk ahlu Badr ci montagne sainte, c'est estimé ñu jàpp ni xasab moo tee tànk fas yi laal suuf. Kon foofu ñëwee nañ intervention boo xam ni ña ñi war a jëf ak ñi war a jëfandikoo seen mbir moomee, mel na ni affrontement bi c'est inévitable. Bi nga xamee ne ahlu Badr feeñ nañ, ñoom kenn mënatu cee téye sa ngànnaay. Sëñ Muntaxa ma ko wax te sëñ Amsatu sëñ Tuubaa ko wax. Nee na dañ ne ràcc ci suuf di kadd kadd jinne rek boo ko gisee mu jommal, waxuma la ak malaaka, waxuma la ak malaaka mu ñëw ngir intervention. Ñu daanu ni raj ci suuf ñoom ñëpp, xamatuñ dara, inconscient. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul toog nale di def lam doon def, di wéetal borom, di ko jaamu, di julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam, mu ko taxaw na jóg ba jant bi ni ràññ, ñëpp gis ko. Ñu ne ñañ yebaloon bii ngir ñuy exécuter sëñ bi ba tey ñëwuñu, ñëwuñu, sëñ ba ñëwul, lu xew? Daal di dépêché ay nit ni leen daw leen dem seeti lu xew. Biñu agsee ñu fekk leen ñoom ñu ni la si ñenn ñi dañ naan dee nañ, ñii naan deewul, waaye dee nañu ak deewuñ daal, ñoom tàggoo nañu ak seen sago. Mbir moomee tubaab bi ci précipitation la ñu gaawantu ne nañ ko jëli te génn ak moom dëkk bi balaa xibaar bay tas ci dëkk bi ba muy àgg ci bisu nit ñi ba ñu ko xam, nañ génn ak moom dëkk bi. Lii moo waral état bu Mayumba, moo waral ñu ne nañ ko yóbbu nag ci séquestration boo xam fañ koy yóbbu Kenn du ko fa fekk.
kenn du fa fekk.
Mayumba actuellement c'est estimé à 819 kilomètres ci ab forêt.
Wàll la.
Mayumba boo fa doon dem, Label TV ñoom dem nañ fa, ñoom dinañ ci mën a nekk te ndax am nañu archive, permis du mi yor nay archive, ñoom xam nañ lan lay mën a yóbbu Mayumba ci jamono jii nag laay wax. Jamono yi sëñ Tuubaa nag yoon woowu existé wul.
Waaw.
Jamono yi sëñ Tuubaa Mayumba est lié ak dëkk bu ñuy wax Luango, muy actuel Pointe-Noire ca Congo. Seen ravitaillement ak la ñuy lekk ak yëpp foofu laan jóge ci gaal mu di fa ñëw, waaye dara loo xam lié na Gabon Libreville ak Mayumba booba ci ñu mën faa jëfandikoo lu ñuy lekk wala lu ñuy naan wala nga mën a jóg dem fa ak sa tànk, booba jamono amut. Gabon amul saxaar booba jamono, amul oto, amul dara loo xam ne mën naa jëlee sëñ Touba Libreville yóbbu ko Mayumba lu dul gaalu géej. Ñu waajal nag ay gaal yoo xam ne ca jooj jamono du am solo, ay pirogue lay doon, di ko joow ci dex gi ñu naan la Logoué. Nga xam boo demee fa mu wàccoon débarcadère ba océan Atlantique ñëwul Libreville, ma nga yem ca Port-Gentil. Waaye dex ga nag moo jógee foofee ca Port-Gentil ba agsi Libreville. Dex googu ca lañ jaarale sëñ bi di ko joow, jaariwaat ak moom Kablo Bissau nga xam mooy Kablo PS. Biñ demee lañ jël océan Atlantique bi, xam nga ni gaal guñ jaarale ci dex di ko joow.
Waaw.
Ba ci yàgg ñu mujj jaarale ko ci géej di ko joow, ak ni géej gi yëngoo ci koo xam ne fa mu dëkk xamulum ndox, xamul géej, xamul dex.
Tubaab ba dëgër bopp.
Ñu jaar ak moom noonu di ko joow ba jub Mayumba.
Waaw.
Am na fleuve bu fa nekk boo xam la ñu ngi koy wax le Bagno, fleuve Bagno. Ñu jaar ak moom ba wàcc ak moom ci débarcadère Mayumba. Mu war a doon nag séquestration boo xam ne ndax wenn yoon dong nga mën a jaar muy yoonu ndox, te tubaab yi rek ñoo am jumtuwaay yi la fa mën a yóbbu. Fañ lay yóbbu tamit fekk nañ 1888 bi sëñ Touba di fondé Touba gi, booba lañ fondé église catholique ba nga xam ne Sainte Odile lañ koy wax ca Mayumba. Nga xam ne foofa lañ waajal war ko fa yóbbu ngir ñaari yëf, ndax objectifu booba jamono tubaab yi mooy fexe ba yóbbu ko mu réer mër ba lim doon jàngale ci réew mi loola mën faa tuxu. Te boobaat xam nañ ni kii lim leen woon ci baatin, kon fokk ñu seeti ay nit ñoo xam ni ñu am xam-xam lañ, ñu leen mën a xool baatinam ba tax li ñuy def mënta réussir. Kon buñ ko yóbboo ca mission catholique ba, moo tax sëñ Moussa ni bu ñuy liit Bamba daal di nodd, mooy bu ñu tëggee cloche bi rek Cheikh Bamba day daal di jóg yëkkati fa la ñaar loxoom ni Allahu akbar, bu daal di wéetal borom. Mu agsi nag ci étape boobu nga xam nag muy étape Mayumba, nga xam ne xew-xew yu baree baree fa am. Ndax kenn ku ne xam ne ni ba muy jógee Mayumba mujj nañ yàllay Gabon lañ koy wooyee moom sëñ Tuubaa. Yàllay Gabon jàngi, ku wax mu rey la, mbaate mu sànki la, na ngeen xam yi la. Nga xam ni loolu ay xew-xew rek ko yor. Xam nga doomu aadama lu ko jaaxal yàlla la koy jiiñ. Doo dégg ñu naan doo yàlla doo yàlli.
Waaw.
Waaw, lu ñu ragal rek dàkkental ko ci yàlla, waaye yàlla am xel daju ko.
Dëgg la.
Waaye sëñ Tuubaa tamit lam jëf Gabon bañ naan ko yàlla Gabon, dañoo musta gis nit kuñ ko def kooku di ca mucc. Loolu moo tax amuñu neen nuñ ko mën a wooye ñoom lu dul yàlla ca jooj jamono. Ndax sëñ Tuubaa wàcc na ci débarcadère bi, ñu yóbbu ko ci mission catholique, bu dugg ci biir labbe yi di ko xool ci baatin ba jaag ñu leen kii ngeen fi indi dey leen dong lañ jàpp ni bu ngeen ko defee mën a am ci moom ndam. Ñu ni ko waaw, ñun de loolu lañ yàkkamte nga wax ñu ko ba ñu am ci moom ndam. Mun leen mooy loo leen ko yàlla.
Waaw.
Tubaab bi nag daal di am problème, nekk ci ay pexe yoo xam ne bañ njëkk a yaakaar mooy dañoo yaakaar ne kabaan bii mu ne nga xam ne mbaar la doon moo xam ne du sax mbaar mu yaatu mu ko jar. Ñu ne nañ fexe ba summi jigéen joo xam duñ ko suturaal ba max ko ca biir ngir mu bu ko bu moyul di ko di gis ak mooy.
Du gis ak mooy.
Kookee ba mu duggee ci biir, sëñ bi daa jël ci daa ji wiccax ko ko, mu suppali ko lu mel ni loo xam ne lu dañ naan mbott wala lu ko jige, mu fab këll ba fa ne woon këpp ko ci ba suba. Tubaab bi ñu del seeni moom buñ mënta yàq pas-pasam it fexe nañ ba won ko ab safaan. Ba ñu xëy see ñëw ubbi barab bi, gisuñu fa dara luy nuroog mbindeef ci biir kaso boobu. Ñu ne ko nag kin dugaloon fii biir anamu? Sëñ bi neen ku ngeen fi dugaloon? Moom sëñ bi moom gisul lañ dugal nit kañ dugal ba di leen ko mën a won. Ñoom nag ci seenu jaaxle ñu ne ko ah dañ fee puus ni dem. Mun leen fii daal ci luy am ak ruu loo xam ne mën naa leen koo won, këll bee bu ngeen ko këppee la ca ne rek looloo fi ne. Ñu ne nag ñun nit la ñuy wax, nit nu muy këppoo ci këll. Ñu dem ni ko kuppet gis lu mel ni mbott muy dot det, mu wiccaxaat ko daaja, mu ni ca wet jóg fëx di daw, ñu jàpp ko génn laaj ko ni ko ndax taxaw nga ci kanam? Mun leen man ba ngeen ma fi dugalee laa noppee xam man ci lu ma ne ba nii ngeen ma fi génneewaat.
Allahu
Mu mel ni kon xew-xew yooyee di am nag ci Mayumba bari na bari na bari na ba sëñ Tuubaa yeewu benn bis jubale ñeenti bant xibla samp ko ni fii moom laay def sama jàkka mu doon sama julliwaay ngir kenn bañ a jaar ci man, ndax booba quartier gaa ngi fi, labbe yaa ngi fi, lépp ngi fi, nit ñaa ngi dox fu ne. Moom sëñ Tuubaa mu di ca taxaw di ci julli. Soldaar ba nag bi nga xam ne mooy commandé yebal ay gardam ni leen dem leen simpi bantee sànni ci àll ba, ndax dafa mel ni dafa bëgg a influencer sama soldat di wane pouvoir ba di fi wut sax barab bu muy jullee. Ñu simpi bantee sànni ci àll ba. Walaay azim keroog walaay kuñ naan yelli sëy bokk na ci ñi nga xam ne fonctionnaire la yoo xam ne Saint-Louis ñoo ko affecté woon, Ndar Ndar la bu ñu affecté woon Brazzaville, Brazzaville affecté ko, ñu indi ko foofee mu ne fa di liggéey. Waaye moom moomee keroog xuloo na ci ak tubaab ba ni ko kii lu mu tuuti tuuti buñ ko xañuli ak xam war naa mën a am barab bu muy toog di fa jullee. Waaye duyal sëñ tubaab ak satalaam sax tubaab yi dañ ko doon tere, ba moo doon wàccal boppam ba ca suuf di dox ci condition yu jafe di duy satalaam bu bëggee jàpp wala soxlaa dara lu mu jëfandikoo, moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Waaye booba mi ngi bàyyi xel lii nga xam ne moo ko tax a jóg, muy rammu rek ummatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, muy rek marta moom Xaadimu Rasuul mi nga xam ne moo ko tee nelaw, moom Cheikhul Xadim.
Mission.
Yàlla dogal nag ci condition yi nga xam ne moom la fa sëñ Tuubaa nekkee, tubaab bi bi ñu simpee bantam yi sànni, am tubaab boo xam ne moom dani bant yi bu ñu ko bàyyee nii sax moom mën na koo jëlaat di ko sampaat, comme day bañ sobee xaaral ma yóbbu ko ci fa ñuy tuureem ndox, buñ demee ñu saw ci singiwaay ci. Moom amuñu dul ñëpp dégg ko ci kàcce gi muy yuuxu nan sëñ bi alag na ma, ndax sawam ma muy tuur ci bant yi ak yuuxoom nga fu waay toll di ko dégg ci mitit woo xam ne mënatu ko wéyaale, muy jooy comme gune.
La ilaha illallah.
Nit ñi tàmbali nag naan moytu leen ko nag, ndax moom lu ko waay def rek mu dellu si ci sa kaw ci condition yi jafe.
Dellu si sa
Damay tënk rek ndax gaawal, ndax xam nga une heure de temps bariwut.
Macha Allah.
Waaye Mayumba la fa xew daa bari.
Dafa bari.
Sëñ Tuubaa mos naa taxaw bis ci Mayumba, tubaab yi fëgg seen cloche bi. Boo demee cloche baa nga fa tey, 1897 lañ ko andi ci église Mayumba ci jamono fekk sëñ Tuubaa ne fa. Cloche muy cloche bu xumb, ñu fëgg cloche bi, mu tànqal sëñ bi, mu jóg moom it ni Allahu akbar ca kaw. Am fekk nañ fa mag moo xam ne 90 ans la, mu ne bàyyam bokk nañ soldat si doon garde sëñ bi ca Mayumba ci dem yi ñu doon dem Mayumba lu jiitu karawaan bi di taxaw. Moom moomay nee na bàyyam nee na ko bi sëñ Tuubaa yëkkati ñaar loxoom yi, moom xamul julli, waaye yëkkati ñaar loxoom wax kaddu, yëkkati kàddoom ca kaw mooy Allahu akbaram jooju. Nee na ak yëngu xeer wi nga xam ne ndax montagne Mayumba église bi ñu ngi ko teg ci xeer wu rëy woo xam ne foo toll ci dëkk bi di ko seen, waaye yëngu xeer wa daa tremblé ba tubaab yeeg labbe yépp daw dugg ci seen biiri bâtiment tëju. Bi mu dalee ñu ñëw gisatuñ sëñ Tuubaa, gisatuñ ay gaalam, ndekete dem na yoonam. Ñoom ñoo gën a bëgg sànq ko, waaye moom boobu dafaa demoon ngir wéetal Yàlla. Kenn ku ne xam nañ ni méditation wala li ñu naan fikru, nit ki mën ko mën a def ca fa mu wéete. Sëñ Tuubaa réer leen am at moo xam ne tubaab bi def nañ nu ne mënuñoo xam fu mu ne. Ñu bindu lettre yónnee ko Sénégal ne sëñ bi faatu na.
Waaw.
Lettre boobu di dem ba agsi ci maam Thierno Birahim mi nga xam ne moom la bawoon fii borom Daaru Muxti. Mu jàng lettre bi amul jaaxle di dem, waaye waajuram soxna Faati Isa, sëñ Tuubaa neewoon na ko bis boo nelawee maa lay nangu ci bàmmeel jébbal la yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax dañu ko woon damaa ragal bàmmeel te loolu rek nga ma deseel, ñaan naa la bu ma faatoo nga teg ma ci loxo yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaw.
Soxna Faati Isa moomu nag bi Yàlla dogalee maam Thierno am jaaxle ndax lettre bi ñu andi ni sëñ bi bawoon na fi, mu ni ko ah sa mag ja xamoo ko, moo ni ma woon moo may nangu ci bàmmeel te faatooguma, lu mu yàgg-yàgg dina dellusiwaat fii nga gisaat ko, dalal sa xel te ne ca la nga ne woon.
Jërëjëf.
Lu mu musa wax def na ko.
Walaay asim moom loolee nag ba mu amee Yàlla dogal tubaab bi amuñ ci lu yeewu ca Mayumba rek xëy gis sëñ bi fañ ko jëlee woon ñu fekkaat ko fu mu toog.
Gisaat ko.
Te sëñ bi kenn ku ne xamoon daa yoroon gaal yoo xam ne ci la daan def ay téere, mooy ab jumtuwaayam ak xalimeem doon binde.
Gaalam yi, gaal yi téereem yooyu muy kaamil yaak mbind ma, sëñ bi ba muy dem da ko jël yóbbaale. Te xam nga ne gaal gu fees ak téere, nga xam ne mën nga ko estimer 50 kilo, sëñ Tuubaa am 33 kilos, sëñ bi war cee mën a jël gaal yu toll ni boo demee Daaru Xudoos gaal ya nga fay fekk, wala nga dem këru Njaareem gaal ya nga fay fekk, lu mat ay nangami gaal yoo xam ni bagage bi muy ñibbi si am na yoo xam sax ginnaaw ba lañ dellu jëli ko. Sëñ Modou Moussa yebal na ay ndaw ñoo xam jóge nañ fii ngir la des ca bagage ya tam dénkaane woon ko, ñu jëlewaat ko andi ko ak yem indaale. Nga xam ne tubaab bi bi mu wàccee fii 1902 ci port Dakar bi, tubaab bi ñoo ko doon jàppale di ko roñle moom maam Cheikh Anta, ñu koy wàccee ci suuf ndax yàkkamti guñ yàkkamti tàggoog moom, ndax banu banan la la ko tubaab bi wax ba ñuy tàggoog moom. Loolee tax bi nga xamee ne tubaab bi Yàlla dogal na ñu xëy xëy gisaat sëñ bi nag, ñu jaaxle ndax bind nañ Sénégal ni sëñ bi nelaw nit, sëñ bi nelawut. Kon nag jaaxle gi gën naa yokk. Lii nag bu sëñ bi delloo wax ko fa, seen wax dina teggi ku ci faatu na. Ñoom xamuñu nu ñu def ci jamono jooju nag. Benn navigateur boo xam ne mi ngi jógee dëkk bi ñu naan Luango, mu wax la ko léegi, mooy actuel Pointe Noire, moom moo leen daan ravitaillé. Bi mu ñëwee mu wax leen ni leen seen sëñ bi leen jaaxal am naa ci pexe. Ñu ne ko lu gis sa pexe? Ñun kay pexe rek la ñu wut ku ko am ci moom. Mun leen damaa xam wenn xeer, une roche boo xam ne mi ngi ci entre Luango ak Mayomba gii, ci digg ndox mi, dub île. Waaye bu ndox mi nekkee marée basse, xeer wi day génn. Bu nekkee marée haute, xeer wi day mëdd. Man foofa laa ne nga xam ne suñ ko jubalee ñun ak sunu gaal, gaal gi day toj. Nga xam ne dañ koy moytu, dama ko doon moytu ba ma ko moytoo ba wër ko, xam naa ne xeer woowee ku ko fa sànni jamonoy marée basse moo ko bagaasam, su marée haute bi jotee dana ko mëdd moo ko bagaasam. Te kon li ngeen bëgg ngeen am ko, ndax genn gaal doo nga fi ravitaillé muy man, te man balaa ma faa jaarati mu am 10 fan ak nangam, kon di leen fekk mu faatu. Tubaab yi ni ko bisimilaay, mu woo équipage am ñëpp dugg, matelot ak ña ca war a ànd ñëpp roñ bagage sëñ Tuubaa di dugal ci gaal gi. Jamono jooju nag fekk na Samba Laobé Njaay buurub Jolof, moom it ñu jàpp ko, tubaab bi jiñ koy lempo, exilé ko, yóbbu ko Mayomba. Ñu ni kii su delloo da koy net li te pexe mi ñaaw na lool, kon nañ ko jàpp boole wàlle ko ci. Lii moo tax Samba Laobé gunge sëñ Tuubaa ci xeer woowu. Biñ ko dugalee ci gaal gi armé ko, booba jamono gaalu géej gu am moteur gaawee nii amul woon, ay gaal yu ñuy joow moo am ak yoo xam ne ay voile la ñuy def mu du ci dox. Dox wi yeex na ba dox nañ 12 waxtu wala lu ko jege, ñu door a àgg ci xeer woowee. Bi Yàlla dogalee tubaab bi àgg ci xeer wi, ñoom mayuñu ko sax ngir muy mën a wàcc, ndax ñoom mënuñoo taxaw ci xeer wi, mënuñu cee accosté. Kon moom ak i bagaasam ak Samba Laobé moom ànd dañ leen di bëmax ci xeer yi. Xoolal ci yooyu condition, ñu bëmax leen ñu wàcc ci xeer wi, dañ leen a projeté ñu daanu ci xeer wi ak gaal yi. Ñu wër xeer wi, ñoom daal di weññi ko dellu si, di dellu si, di leen seentu ba seenatuñ leen. Tubaab bi tàmbali def rapport ni marabu bi leen jaaxaloon wàcce naa ko ci xeer woowu. Xeer wi nag moom la ñuy wax wiir wiir. Wiir wiir tuddul wiir wiir. Wiir wiir booba jamono bateau yi amuñu ay radar. Commandant bi day yéeg ci kaw cabine bi, matelot bi yor baar bi, mu tiim ko di yërndu. Su seenee xeer wa da koy wax mu viré baar bi, baaru gaal gi, ngir mu moytu xeer wi. Ni mu ko koy waxee ci précipitation nag, su ko seenee daan ko viir viir. Loolu mooy baatu wiir wiir bi ñuy wax, loolu tax ñu naan ko wiir wiir. Loolu foofee nag bañ fa sànnee sëñ Tuubaa, tàmbali di bind seen rapport ni sànn nañ fa marabu telle heure, te balaa moo delsi, balaa maa agsi, kon ndox ma dina nekk marée haute, kon moom affaire am classé nañ ko, loola jeex na. Sëñ bi lu bokk ci moom dootu leen ko dégg, moo koy gaalam ak waayam jëm àndoon. Ndekete foofa sëñ Tuubaa contrat la fa amoon ak jinne yi nga xam ne ñoo gëm Yàlla yépp. Moom sëñ Tuubaa foofee la daje ak ñoom. Mu ni biya taxalaxa la siina aslamoo min jinni as yi doona man lam yusimu. Jinne yépp dañoo booloo, ñi ci gëm Yàlla ñépp gaawantu ci précipitation yi dénk ma seen bopp. Wallaay asim, mu doon mbir mu yéeme moo xam ne commandant bi nag moom tàmbali di bind rapport jëm si Mayomba. Bi mu agsee ak ab rapport am ni leen marabu bi leen jaaxaloon mbiram jeex na, ndax teg naa ko fa heure sàngam, heure sàngam jot na, maare kii bi ñëw na, fi mu ne nii bato mëdd na ko. Ñu ne ko defal dànk, ndax yow waxtu wi nga naan teg nga ko ba mu tegee luy toll ci 20 minute ak nangam, sergent diw mi doon na rond fa nga ko jëlee woon, fa la ko fekkaat, moo ki bagaasam ak waajam àndoon, dara desu ci, ndax yóbbu nga ko. Mu dawaat te ci jaaxle dem wooyi équipage am ba mu àndaloon yëpp, ñu ñëw daje ci biir commandant bi. Ñu agsee ñoom ñëpp ñu témoin heure bañ fa wàcce sëñ Touba. Mu ne moom bu ma demee ba gis sëñ bi ba mu wóor ni ma gis naa ko, man ma mën a confirmer lii ngeen wax. Ba mu dawee ba seen sëñ bi daa rey boppam. Looloo tax ñu naan ko Yàlla Gabon jàngi, ku wax mu rey la, mbaate mu sànk la, na ngeen xam yi la. Yii daal bokk na ci yenn ci xew-xew Mayomba ak yeneen xew-xew yoo xam ni yu bari lay doon, waaye xëy na lépp du xaj ci émission bi, te war nañoo tudd Lambaréné.
Waaw.
Tey war nañoo wax ci caravane bii di ñëw.
Caravane bi.
Léegi nag dama bëgg Bu mu nekkee Gabon, si njaboot gi am na ku fi jógoon dem fekk ci ko Gabon.
Macha Allah.
Sikkuwut, sikkuwut. Sëñ Touba bi mu nekkee Gabon, ci mujj Gabon, ci dëkk bi ñu jëm muy Lambaréné, nga xam ni sëñ Touba mi ngi fa ñëw 1900 ba 1902, ñaari at la am Lambaréné, 5 at yu njëkk yi ci Mayomba. Kenn ku Yàlla bind fii ci Sénégal xamul ci sëñ Touba dara, wala ku ko ci xam ci baatin nga ko xam. Séquestration lañ ko def. Lañ téye sëñ Touba ci atum 1895 bi mu fa demee ba 1900.
5 at yu njëkk yi foofa la ko sëñ Tuubaa am. Ci condition yu jafe nag, muy barab bu jafe nekk boo xam tey jii rek boo fa demoon te amoo dara lu la fay fegal dara, di nga fa nekk ci tumuranke, ci xat-xat loo xam ne wax dëgg Yàlla làmmiñ du ko mën a tudd. Waaye di nga fa amee ci feexu xol nag goo xam ne ndax Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne moom moo fa nekkoon dinu plaider ci diggante mag boromam, di wax lu nuy musal, di tegoo ay yëf, di tegoo coono ngir ñun. Kon di nga xam ne tey jii bii barab day wax dëgg Yàlla ku fi toog ku mënta leble tamit war a mën a fay bor. Moom Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul nag bi Yàlla dogalee mu ñëw ci dëkk boobu nga muy Lambaréné, muy 2 atam yu mujj nee mu defoon ba muy demee ni la jaarewaat. Daa jëlaat gaal jaaraat ci le Bagnon ba dog océan Atlantique bi. Looloo tax sëñ bi naan marajal ba rey ni mooy taqaloo gi nga xam ne dex gi ak géej gi taqaloo na ko. Moom mu jéggi nag jaar ci océan Atlantique bi agsiwaat Port-Gentil, jëlaat ndox mi ñu naan Lagoué nga xam ne moo ko yóbbu ba dëkk bi ñu naan Lambaréné. Boo demee nag Lagoué nag dafa wër suufus Gabon, dafa bari dëkk yum jaar. Boo demee dina am dëkk yoo xam ne muy Port-Gentil mooy Nagoué lañ koy wax, fenn fi ñu naan ko Lagoué maritime, am na Lagoué Lolo, maanaam ndox mi daal ci la ñuy dàkkantal dëkk ya. Bu ko defee kon mu dëkk boobu nag nga xam ne moom lañ naan Galwa, askan ya fa nekk ñooy ay Galwa. Ñu wàcce ji fa sëñ Tuubaa ndax mi ngi jóge ci dëkk boo xam ne askan ya fa nekk ay wili lañ leen di wooye, ñuy wax ba wili. Xam nga wili les bantu, ñoom buñ naan les bantu, baa boobu dañ koy utiliser ci seen tur. Bu fekkee ne wolof lañ daan, dañ naan baa wolof wala baa pël wala baa nangam. Baa bi lu muy tekki mooy les wili, les wili, les Galwa. Kon nag ñëw na nag tey ji ci Galwa. Bi mu agsee ci Galwa nag muy dëkk bi ñuy wax Lambaréné tey ji nga xam ci digg dëkk bi la, ndax digganteem ak Libreville c'est estimé à 280 kilomètres wala du ko war a sori. Mu sëñ bi tàmbali di jege si nag, nit ñi mënoon ko, nit ñi nag ku ñëw nag boo amee pas-pas war koo mën a seeti. Dëkk boobee nag di Lambaréné, xew-xew yu bare bari am ci dëkk boobu moom, ndax dëkk boobu di Lambaréné fa la sëñ Tuubaa jóge woon di dem Njole di wuy ji tribunal militaire boo xam li ko sabab mooy tubaab bi def ni xaalis bi ñu koy jox mu xeeb ko, nag ko dajaleel lu war a mat ay weer, su dajee ba bari rek su mu ko joxee da koo xeeb, xam naa ne ndax mooy pension alimentaire bi ko tubaab bi doon war a jox, ñu estimé ko à 50 francs ngurdu ca booba jamono. Loolee kooko dajale ko ba mu bari mu def ko ci mbuus ñëw fekk sëñ Tuubaa di julli, waaye taxaw gi mu taxaw ci kanamam digganteem ak xibla, loolee dafa révolté sëñ bi ba nga xam bi mu tàllalee mbuus mi sëñ bi daa fëkk mbuus mi rek dóor ko ko, tubaab bi daanu dali fële. Sëñ Tuubaa nag ku bari doole la woon, ku bari kattan la woon, kattanu baatin. Ma taxaw foofu rek wax lu yéeme. Gis nga sëñ Tuubaa Xaadimul Mustafaa ba muy jógee ci île bee nga xam ne mooy île xeer woowee ñu naan wir wir, daa boot Samba Laobé buurub Jolof, te booba Samba Laobé am na lu ëpp 90 kilos. Gaalam yooyu yëpp dañu ko jëlal gaal yëpp teg ci sama kaw te yéeg yow, te moom mu doon 33 kilos. Loolu yéemewule ci kattan, lu yéeme ci kattan nga noonu. Daal di décoller foofu ni ko gëmmal sa ñaari bët bul xool. Moom nag riir meek effet bi nga xam def na ko mel ni avion buy décoller, mel ni mirage américain buy décoller. Loolee moo tax mu sàcc xool ba bi muy ñibbi si benn menn xel la ñëwaale. Mu doon mbir mu kéemaane moom Samba Laobé moomee. Loolu wallaay asim. Waaye sëñ bi Xaadimul Mustafaa dooleem àgg na ci nuyoo na ci Sànnoosi, fekk bindoon na xasida mooy bu naafi ci kër sëñ Siréloo, am kuy jàng xasida gi tolloo ak moom. Bi mu naan lakkin unaadi, sëñ bi da koo dóor baaraam bi ci biir bi ni ko kullal bilaadi, sama woote bi wërale naag moom ci réew yi. Xam nga sëñ bi ba mu génnagul réew mi, dox na ci biir réew mi, dem na Njaarnde daje faak mbokkam mu baax moom Sidi As Malik, fu ne wër na fu fi waaju baax ne na fa. Dem na Ndar fekki As Kamara. Sëñ Tuubaa wër na réew mi yépp. Wala réew yooyu ak loolu mu doon dox ci lislaam ak di ko yaatal ci lislaam nag dafee ba réew mi nag bi mu international ba nga xam ne boo gisee la mission Cheikh Ahmadou Bamba est universelle, doon loo xam ne àddina bépp ko tax a jóg. Su génnul woon wër ci réew mi kon du xam réew yi. Waaye laata moo xam réew yi daa xam réew mi ni ko sëñ bi mënoon def ba yéene leen njariñ, door a dem nag ci réew yi wuti li nga xam ne moom la waa réew mi di war a jariñoo. Loolee nag bi Yàlla dogalee mu am sëñ Tuubaa ci Lambaréné googu, tubaab boobu bi mu ko tàllalee weccet woowu mu dóor ko ko, tubaab bi moo mer daw ca bërëb ba porté ko plainte ci tribunal militaire bu nekk Njole. Booba réewum Gabon benn tribunal la fa am te tribunal militaire te Njole la ne. Ba mu ko fa porté plainte Njole ak Lambaréné ci booba jamono ci doxub gaal, booba jamono war naa mat 50 kilomètres ci ndox. Waaye bu doon tey jii nga bëgg faa dem dina bari ndax da ngay wëri fu sori balaa nga mën a dem Njole. Léegi foofee nag ba mu fa wuy see fa la sëñ bi njëkk a gisee ak Samori Touré mi nga xam ne barki démb rek ab sëtam ñëw na fii di jébbal caabi dëkku Mayomba sëñ Muntaxa. Maa ko yóbbu sëñ Muntaxa barki démb. Muy dem ni ko di ko jébbali ni ko karawaan bi dañuy ñëw te bu doon da nga ciy ànd yow boo ñëwee ca dëkk balaa lay xaar jox la caabi ji. Waaye comme da ngay yebal ay nit moo bëgg moo tax ma bëgg laa jox caabi ji fii ngir ñey ñëw nga ubbil leen dëkk ba. Mu barki dem ajuma ji nu génn rek bi sëñ Muntaxa sëlmalee Tisbaaru àjjuma la leen doon recevoir ak ministre de tourisme ba, labbeb dëkk ba ak yeneen labbe ci délégation bu forte boo xam ne xañ na bu ñuy conclure dinañ ci mën a daaneele. Waaye Lambaréné daal la fa xew, loolu yi bokk na ci muy lenn ci loolu rek. Waaye foofee nag ci laaj bi nga laaj, fa la ko sëñ Modou Lo Dagana fekkoon. Mi ngi jógee dëkk bu ñaan Kokki Guy fii, ni bu ma gisul Ahmadou dee kenn dootuma gis. Ñu ne xëyee na Kokki Guy bisub talaata, namm ca géej ga bañ naan xat maata ba weer wa dellu see ca déwén saak bis ba la door a féeru Cheikh Bamba ngir pas-pas ba. Dëgg diggu tabaski lay jóge fii Sénégal, ba diggu tabaski wa dellu see ca déwén sa lay door a gis sëñ Tuubaa ci dëkk bi ñu naan Lambaréné. Sëñ Tuubaa ni ko demal wool ma Cheikh Sidi Muxtaar, mooy maam Cheikh Anta. Mu dellu si ci réew mi ànd ak maam Cheikh Anta yóbbuwaat ko Gabon. Maam Cheikh Anta mi ngi fekkaat sëñ Tuubaa ci Lambaréné, mu jox ko barab bagage yu bari, feta su ko lal ni ko lalu weñ bi Rasulullaay gane si na ma 15 fan ci lal bi la toogoon. Lal boobee maam Cheikh Anta indaale na ko fii ci Sénégal. Ku dem Daaru Salaam gis ci lu la leer wala gaawaan. Mu mel ni nag kon foofee doomam ju ñu naan Cheikh Ibrahima Mbacke mi nga xam ni sëtub Cheikh Sidi la, waajuram mu jigéen wa jóge woon gànnaar ànd ak sëñ Touba, kookee tamit topp na jaar-jaari sëñ Touba ba dem ca Lambaréné googee. Bu ko defee daal kon loolu ñu résumé ko ci Lambaréné. Xam naa bu ko defee bu amul yeneen laaj mu ñu mën a sóobu ci mbirum karawaan maam ba wax ci dara rek loo xam dina tax nit ñi xam fa ñu jëm.
Waaw, fa ñu jëm, fa ñu jëm, macha Allah.
Sëriñ bi bu ko weeru koor fekkee sa Gabon.
Waaw.
Waaw, loolu foofu lu doy waar.
Waaw, weeru kooru sëñ Touba wi mu njëkk a def ci dëkk bi ñu naan Mayumba, weeru kooru doy waar la bu am tumuranke bu jafe. Ndax moom sëñ Touba nee na um naa fa weeru koor ba weeru koor wi ñam muñ togg duggul sama gémmiñ. Ci xam nga saw mu dox ri araam na, munta woor di wéy, daa war di um, di xëdd, di dog. Nee na bu ma demee ba war a dogu du ma am dara lu ma mën a dogu, loolu damay seet garab gu lewet rek ma rocc ko, yéey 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 ko, muuc ko, muuc ndox moom. Wallaay asim, loolu la sëñ Tuubaa doon nekkee, di ko nekkee ba bisub korite ka. Bisub korite googee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nee na yor yorub korite ma bëgg a def sunnas korite, waaye mënu ma ko def lu dul ma dawal joxe sama muurum koor. Te nee na muurum koor boobu awma lu ma ko joxe, waaye bu ma ko amoon it ku jëm ab jullit bu jëm ci Yàlla bu ma ko mën a jox, ku yelloo ma jox ko ko, boobaat amul ci dëkk bi maamaat ci ngaan sun borom ni ko teggi lu ma ko, mu jël urufi xadaaf laa manta sàkkee wooy ci xasida, moom sëñ Tuubaa def ko muy muurum kooram. Loolu la sëñ Musaa Ka ne urufi xadaaf laa manta sàkkee la Bamba wooy def ko muy muurum kooram xat sàkka. Loolee nag koor googee nag nga xam sëñ Tuubaa woore na ko foofee ci jafe-jafe ki xat-xat yoo xam ni la ca aju ci xat-xat sax, man damay résumé gaawantu nii ndax yëg gi ma yëg li ma laaj ak temps bi. Waaye sëñ Tuubaa bi mu ñibbisee jaar dëkk bu ñu naan sonno sànnoo si ci taalibeem boobee muy sëñ Siré Lo. Bi mu ñëwee ñu ni ko ah Siré day mi ngi fi, waaye këram nga de yaakaar na ni doo ca mën a dal ndax kër ga ràpp na. Mu ni man du ma dal ci kër, cëpp xol laay dal, te Siré xol ba ràpput.
Jeex na.
Wallaay asim, Siré xol ba defaru na.
Xol ba ràppul.
Loolu waaw, loolu rek lay wut si. Moo tax bokk naa wuute naag jamono ji nga xam ne boo bëggee dal ak nit da ngay seet ku jekk ngay dal ci moom wala koo xam ne dina la mën a defal lii ak lii. Mu ne Siré man ci xol laay dal te xol Siré ràpput.
Nitu Yàlla la ñuy waxtaan.
Nee na bi ma agsee ci Sira, nee na bi ma agsee ci Sira, Mu nekk faak ma nekk faak moom ci sànnoo si moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di juróomi fani koor ba juróomi fani koor yi muy weer woon sëkk nekk na ko sëñ Sira Lo ci sànnoo si.
Nitu Yàlla ngay wax.
Moo tax sëñ Musaa Ka naan ca bisub korite ga, ca bisub laytu xadar ba, Seex Bamba naan leen malaaka yi laaj ci bàmmeel muy nak ak nakkiir xàmmee nañu leen. Wallaay xàmmee nañ seen sëriñ muy Seex Ahmadu Bamba. Nee na ca bisub korite ga Seex Bamba naa leen Sira na ngeen sant ndax di ngeen dem àjjana. Wallaay asim, mu ni nag korite gii tey ak teraanga yi mu amee fii ak koor gi ma fi woor ak teraanga yi ak dara manqué wut ak nit ñi xëlëf xëlëf yi, foofee la ko Seex Ibrahima Diop almasar yu fekk. Nitu Yàlla yu bari fekk ko sànnoo si foofee moom sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na sànnoo si googee la may wétliku wétliku la mbég ma di bari bari ci sama xol, xàmmeewu ma ko ak tumuranke gee ca Maayomba. Ñaari moo yem ci moom, ñoo yem ci man, ndax fee da ca doon wutuk fay, fii moom daa ñibbisi ñu di ko teral, waaye fee moom payug Yàlla gam ca doon wut tam xam ne mi ngi koy am rek.
Looloo ko neex.
Loola rek ko neex moom Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Xam naa loolu ab tënk lay doon rek ci laaj boobu, waaye la fa xew moom xam naa ay émission yu bëree bëri lay
Waaw.
Émission yi dina gën a émission bi di émission benn émission. Émission yi bare Damay ñaan émission bi nu doxal ko ba dem Gabon.
yu bëree bëri lay doon incha Allah. Waaw, incha Allah.
Fa émission bi. Ndax dafa am lu ndaw nga dugg fa rek. Bi sëriñ ba nekkee Gabon, Maam Serap Fall, ba mu nekkee fii, ak information yi nu mu doon demee diggante sëriñ bi ak Cheikh Ibrahima.
Waaw, xam nga yow da nga maa laaj sax loo xam ne xam naa bu ma waxoon ba noppi te dugg ma day doy waar, ndax man Baye Fall maa yomba lañ may wax. Baye Fall maa yomba yi ngeen am ci plateau bi nag tey.
Waaw.
Bu ñu demee Gabon, waa Gabon dinañ nangu ak Baye Fall maa yomba am, ndax 1895 la sëñ Touba demoon Mayomba, na demoon Gabon Mayomba. 1995 mooy centenaire ba. Centenaire boobee nag man laa njëkk a dem Mayomba di dundali centenaire bu sëñ Touba.
Macha Allah.
Ànd ko ak Ay jëwriñ yoo xam ne kenn ci ñoom ku ñuy wax sëñ Ali Sow mi ngi fii Tivaouane, ak ñoom sëñ Assane Diagne ak ñeneen ay membre Hizbut Tarqiyyah. Ñu préparé lu Hizbut Tarqiyyah ay bande yoo xam booba fekk na ñu ngi waajal centenaire fii ci Dakar. Ñu dem tiire ko ca Mayumba ngir di symboliser 1895 sëñ Touba ya.
Maa yomb waaw.
Loolee nag ba tey Yàlla def ñuy wéy di wéy ba def nañ ci reportage ak RFI, def nañ ci lu bare bari sur le tas de Cheikh Ahmadou Bamba, liggéey nañ ci lu bare bari. Maam Cheikh Ibra Fall mi ngay wax nag, ba muy nekk Gabon, ba muy nekk bi ma bis lu jëkk sëñ Tuubaa di ñëw fi, ba mu koy yeewu ci Daaru Salaam, da ko jëmdeel ñetti deel.
Ci
Ñetti deel yi mooy Ndar, Ndand, Ndakaaru. Muy recommandation ni ko da ngay dem liggéeyal ma ci Ndar, liggéeyal ma ci Ndand, liggéeyal ma Ndakaaru. Kenn ku ne di nga dégg nit ñi naan la fii palais bi nekk kër Cheikh Ibrahima.
Si Ibra woon.
Kon fi la sëñ bi di jaare dugg ci gaal dem, te bu ñibbisi fi lay wàcc, kon war na ko fay waajal kër.
Kër. Ci
Le minimum war na ko fay dalal bu ñibbisee.
Waaw.
Bi mu wàccee ci marche pied gaal gi moo ko boot daw yóbbu ko ci kër googu jox ko ko. Kon loolu kon Ndakaaru ji daal ci gàttal dañ koy daal di gis.
Waaw.
Ndand nag booba buuri Kajoor yi ñoo fa ne, te maam Cheikh Ibra Fall sëtub Dammel Kajoor la.
Kajoor.
Kon kuy ramu te ramu sa askan ramu woo dara, kon dañu ko dellul ca fa nga cosaanoo nga defar leen andil ma leen. Beneen bi ci des nag mooy Ndar, la relation avec les institutions. Mooy sëñ Tuubaa ci boppam xam nañ dina tukki ci géej gi. 1892, 3 at la yebal la Mame Mbaye Lo, fekk Cheikh Ibrahima mi ngi Ndar, mu yebal jàmbaaram jooju naan Mame Mbaye Lo ni ko demal Thiès, dinaa la fa fekk. Foofee la xamante Ahmadou Barro Ndiéguène mi nga xam ne booba mu xaddam mu mag la, moom Cheikh Omar Fouti doon nitu lislaam ku baax. Xam naa damay résumé rek, xam naa ci lu bari luñ mën a wax ci lu baax digganteem ak sëñ Tuubaa, digganteem ak Cheikh Ibra. Yàlla dogal nag Cheikh Ibra nekk foofee nag ca Ndar. Bi muy dem nag mi ngi ànd ak suñ maam ju ñaan Atumaan Diop.
Sëñ Atumaan Jóob.
Sëñ Atumaan Diop borom congo. Atumaan Diop nag ak ki jur sama baay, seen ñaari waajur yi bokk ndey ak baay, maanaam waajur mu jigéen ak waajur sama baay wu góor, loolu lañ bokk.
Ak sa
Ba mu demee Ndar ci 1888 89 lañ fa dem ñoom. Sëñ bi yeewi ko yebal ko Ndar. Lu mu koy liggéeyloo, bëgg na mu préparé wu ci dëkk bi bañ xam ko ci dëkk bi, ngir su ko tubaab bi génnee moom mooy renseigné ba xam fuy sëñ bi ne, moom mooy renseigné ba xam nan la ñuy mën a jokkale sëñ bi. Moom tamit moo war a def aw lay diggante tubaab bi ak sëñ bi, lépp moo ko war a def. Sëñ bi da ko préparé lu jëkk muy dem. Kon sëñ bi ak demam xamoon na ko ba mu dajeeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jàkkee Daaru Xuddoos, ca xalwaam boobee ba mu xamoon ko tukkeem la xamoon ni day dem. Kon nag lii war li ko war a dellu si mu indi ko, kon loolu lu ñuy war a organiser la, te moom du moom mooy lay ba dellu si fi. Cheikh Ibrahima nag nekkal ko Ndar ci liggéey bu yaatu. 1891 la woo man ki jur sama baay, ñu naan ko Bàjjam Mbeng, ni ko gis naa fuñ mën a amee Yàlla fii ci Ndar, ñëwal fekk ma fii. Njaañ la sama maam doxe ak tànk ak Mor Mbeng rakkam fekki Cheikh Ibra. Bañ demee ñu nekk foofu, bokk nañ ci daara yi njëkk a sancal Cheikh Ibra ci Ndar. Ñun sunu maam bokk nañ ci ñan ci nekkoon di ci liggéey. Cheikh Ibra nag taxaw ci Ndar def fii lu kéemtaane. Xam nga dekkal nit mooy li nga xam ne ku ko defoon Dakar tey ji bu subaa presse yi buñ ko relevé, boo moytu fii ba France wala Washington fenn fu ne saw tur dina fa àgg. Cheikh Ibra daa dekkal nit Ndar. Cheikh Ibra bi mu ñëwee nekk Ndar, taalibeem bi ñu naan Atumaan Diop mooy yalwaani li ñuy dunde. Booba ma nga dëkk bu ñu naan Loodo.
Loolu.
Bi nga xamee ne su bu yalwaanee li ñuy añee ak li ñuy reere indi ko, maanaam am soxna su baax suñuy wax Fat Déthié Diagne, ni ko boo ñëwatee kay del ñëw ma di la tibbal. Muy ñëw mu di ko tibbal, lam koy tibbal nag mu di ko yóbbu ñu di ko xéewloo. Benn bis muy ñëw di yalwaan si, ñëw fekk ñu ne ko soxna si faatu. Maam Cheikh Ibrahima àllu ni leen su ngeen ma neexalee ma dem woo sama sëriñ mu dekkal ko léegi. Te fekk ne faatu na bii ci guddi ba ñu dugal ko ci wanag wi, muur ko surtout ci xobi siddeem di xaar jant bi fenk bañ war koo mën a denc. Mun leen bu ngeen ma neexalee ma dekkal ko. Ñu ni kii waxi dof lay wax, ndax ñu neewoon nañ leen ñi ay dof lañ, ndax ñii liñ fi indi kenn xamul lu mu doon. Kenn ku bëggoon soxna sa lool ni man de loolu du ma ko jéem a gëstu, man daal dinaa ko neexal. Mu neexal ko, mu daw dellu ni Cheikh Ibrahima dégg naa fa ak dekkal. Wallahi al azim, maam Cheikh Ibrahima jiitu, Atumaan topp ci, ñu daw ba ak si kër gi, ñu laaj ana soxna fu mu ne, ñun leen ma ngi ca wanag biig ba tey. Ñu laaj ay sëram diir bu gàtt, ñu dégg ku tisoli ci wanag gi, Cheikh Ibrahima romb leen ci penc bi dellu daal ni Atumaan delloo naa ko ak ruwam waaye delloo ko ay cëram. Boo fekk na yaram wi dee na ba deret ji wow.
La ilaha illallah.
Lii ma lay wax nag su amul woon ay firnde du ma ko wax, ndax day nuru baatin, te saa su leer nañ la Cheikh Ibrahima jëfante ak waa Ndar.
Dëgg la.
Fàddee ca Jaañ moomee fekkoon na am na doom ju jigéen ju naan Xarjata Ñing. Doom joojee da ko may Atumaan Jóob, moo ko denc. Atumaan Jóob moomee am ci ku ñuy wax Cheikh Diop Atumaan. Cheikh Diop Atumaan doomam mooy Assane Diop, docteur la fii ci Dakar ba retraité fi ne nii may wax ak yow ma nga Touba. Ay sa tama ngi may dégg, sama jarbaatu baay la. Moom maam Cheikh Rafal fekk na Fàddee ca Jaañ moomee yor soxna ko waxati waay, waajuru sëñ Ablaye Fall Ndar ak sëñ Fallou Fall ak soxna Roqaya Fall.
Fall.
Waaw, muy soxna Fat Fall Wade. Soxna Fat Fall Wade boobu fekk na soxna sànq yar, mu ne ko sa sëñ bi mu nangoot soxna si ma jox ko moom it. Ñu jox ko ko moom it, mu taawloo ci ab taawam.
Ndeysaan.
Soxna Roqee Fall muy jigéen, mu teg ci sëñ Fallou Fall mi demoon guerre ba 1880.
Sa Belgique.
Waaw, ca Belgique. Teg ca tamit sëñ Ablaye Fall Ndar mi ñu xamoon mu doon xalifa. Kon lii mooy relation Cheikh Ibra ak yooyu. Waaye bi nga xamee ni dem nañ ba lettre di jóge ci sëñ Tuubaa di ñëw ci réew mi, am navigateur bu jóge woon Ndar, ñu naan ko Ablaye Ndour, moom la sëñ Tuubaa gis ci dëkk bañ naan Lambaréné. Ni ko dégg ko muy làkk wolof yi naqari, mu ni ko Abdoulaye Ndour foo jóge? Mu ni ko Sénégal la jóge. Foo jógee ci Sénégal? Mu ne Ndar. Mu ne ko ndax xam nga fa sama Taalib bu ñu naan Ibra Fall? Mu ne ko xaw ma ko, waaye dégg naa turam, aw turam siiw na ca Ndar lool. Mu bindu lettre jox ko ni ko boo delloo ne ko maa ngi fii ci Lambaréné. Kookee moo ñëw jox Cheikh Ibra lettre ba, ñu xam Cheikh Ibra njëkk a xam ne sëñ Tuubaa ngi Lambaréné ci Sénégal. Ci juróomi atam njëkk kenn xamul fu mu ne. Waaye bis booy mu indee lettre ba nag, indi lettre ba jox ko maam Thierno, jox lettre bi ñu liir ko nag, xam ni sëñ Tuubaa mi ngi Lambaréné. Boobee la sëñ Modou Lo Dagana nag daal di moom am pas-pasu fekki sëñ Tuubaa ci géej gi. Cheikh Ibra nag doon na liggéey digganteem ak sëñ Touba ci lépp lu mu ittewoo. Booba mu di ko jox Ablaye Ndour mu koy teg ci gaal. Ca mooma at la lamp yónni gaaya Ababacar Aaj ak Ibrahima Basil. Ñoom la sëñ Touba boole, moom la Cheikh Ibrahima yónni boole nag Ablaye Ndour ñu teg ci gaal. Booba xar yi dañ koy jàpp, defar ko, muusal ko ba mu wow, ñu di ko def ci bërigo dénk yu njëkk ya, di ko costé, di ko teg ci gaal. Ablaye Ndour di ko yor sëñ Touba Lambaréné ak li mu soxla ci bind daa ak lépp loo xam ne ca booba jamono doon na ko aajowoo. Lii mooy relation Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Touba bi mu ne ci géej gi ci ab tënk, waaye lu yaatoo yaatoo yaatu la. Waaw, xam naa buñ ko toppee boo moytu sax caravane bi moom xam naa ni.
Léegi ñu ñëw ci caravane bi.
Ñu ñëwaat si caravane bi.
Ah waaw.
Waaw, muy juróomeelu édition bi den donc ren ci 2024 bi, du 14 au 21 juillet fële ca Mayumba.
Waa, du 14 au 21 juillet, caravane sur le trace de Cheikh Ahmadou Bamba au Gabon, mooy topp jaar-jaari sëñ Touba fépp fu mu demoon ci Gabon, fañ ca mën a dem, ndax fañ ca mën a dem rek, ndax île ba nga xam ne xeer la wu ne ci biir géej gi doo ca joti. Am na lu ñu naan île de Bourouki. Île de Bourouki tey jii boo demee Gabon moom la ñuy wax île de Perroquet. Kenn dëkku fa, fa la ñuy nappe perroquet de Gabon. Île de Perroquet, sëñ Moussa daf ko relaté ci Jazaw Sako, dañuy keroog lañ ko yóbbu fu ñu naan île de Bourouki, bari xërëm lool, njuuma yaa ngay curuki. Foofee la coyee làkkee français surtout ay saak Sadio. Xam nga coy mooy seko. Kon buñ demee ba tey ñu ni mu île de perroquet, kon ça veut dire que sëñ Moussa Ka peko seko ya fa ne bañ di leen fa jàpp moom lay wax. Seko yooyee muy wax nag tey jii moom lañ tudde île ba, île de perroquet lañ koy wax. Foofee sànni woon nañ fa sëñ Touba. Kon foofee tànk jotiwu fa. Bari na ñoo xam sax xamuñu fu mu féete. Boo gëstuwul loolu doo xam fu mu féete ci Gabon. Mën ngaa dem Gabon bu jógee doo xam fu mu doon.
Fi tànk jote rek.
Waaw, waaye Waaw, fa tànk jote daal fa lañ bëgg a yóbbu nit ñi ngir ñu mën koo xam, ngir fenn fu ñu leen tamit lañ fa xañoon sëñ bi ñu delloo ko fa.
tànk jote daal.
Maanaam muy bi ci jiitu nag nekkoon fa ñu doon ko fital. Murid bu ñu naan Cheikh Amar Gabon tabax na fa jumaa joo xam ne 1 milliard 500 millions lañ ko defee, lépp dañ koo climatisé deux niveaux la ak souterrain ci digg dëkk bi, nga xam di boo taxawee ci jumaa ji di jàkkaarloo palais bi, di jàkkaarloo ndox mi sëñ Tuubaa wàccoon. Kon foofa moom ndam lu rëy am na fa. Waaye nag ñu bëgg noonee nag ñu toppee ko ci Mayumba nga xam ndegam 3 weer la amoon libre bi, bu fa mënee am jumaa jee. Kon xanaa ñaari guddi Dakar man ñoom may Masaalikul Jinaan, xanaa juróomi ati baaru Mayumba nag. Kon lii ñu leen di proposé muy ñeent soroor yi nga xam ne ñun moom lañ ko fa bëgg a sampal, xanaa moom loolu moom jàpp na sëñ bi. Kon bu ko defee nag, kon loolu mooy objectif bi. Dem Mayumba sampal ko fa mu doon sampi bantam ñuy seen di sànni, ñu sampal ko fay soroor. Léegi loolu nag la ñu woote, ndax Kajoor dañ ne jàmbaar doon ko kaa ñu xeexe, waaye da nga ko yóbbu fa ñuy xeexe. Waaye ab murit tamit soo bëggee mu contribuer rek yóbbu ko Mayumba ak Lambaréné. Boo ne ko fii la sëñ Tuubaa ne woon, ñu ni ko bu ko kenn duyal ko sa talaam, fii la ne woon may ñu ko woon fu mu sampi bantam, nga ni ko loolee lañ bëgg a dëggal tey ji ci ay soroor, yaakaar naa ne loolu du war a jafe. Kon objectifu karawaan bi tukki woon murit yi fi sëñ bi jaaroon ba seen pas-pas ak seen ngëm gën a dolli ko ci sëñ Tuubaa, te ñun duñ la won lu dul le palpable. Lii ñu lay wax kun topp si Gabon boo ñëwee woon la ko. Kon loolu luñ contrôlé, te kuy wax ci média fii jamono toll tamit war ngaa mën a wax luñ contrôlé. Waaw, bu ko defee nag kon li ñu bëgg daal mooy muy Lambaréné, muy Mayumba. Meeru Mayumba nag moom fàkk na débarcadère ba sëñ Tuubaa wàccoon, defar na ko ba mu set wicc, mi ngi waajal pour ñëw ñu tudde ko débarcadère Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Am na beneen débarcadère bu ne ci Lambaréné tamit, ku ñuy wax Olivier, jabaram tudd Marietou Ba, mu doonoon ministre Gabon, nekkoon président Assemblée nationale, soxnaam doon ab Sénégal tudd Marietou. Kooku moom nee na moom moo jaayante, mooy defar débarcadère boobu ci turu sëñ Touba, mooy tudde ko sëñ Touba ci Lambaréné. Kon daal objectif, suñu objectif mooy loolu ñu tàmbali atteindre. Ajuma bi weesu, ministre de tourisme Gabon ñëw na fii ànd ak l'abbé Mayomba ak l'abbé Mouyla, ànd ak maire Mayomba boo xam sëtub Samori Touré la, boo xam ne ñëw dëggal si diggante maamam jaak sëñ bi rek. Tey jii mooy maire Mayomba. Ñooñu ñëpp ànd nañ fekk délégation bi ak journaliste dëkk ba fii ne nii muy jàlle fii waa Gabon ña ngi ko jàllalee noonu ñoom. Te ñoo ñëwal seen bopp, seet sil ko seen bopp ba sëñ Muntaxa wax leen lañ wax ba mu doy leen, ñu indi caabi dëkk ba jox ko sëñ bi. Ñu wax ne nag suuf san doon laaj ci turu sëñ Touba ngir war caa saxal patrimoine sëñ Touba, Suuf soosee njiitu réew mi joxe na ndigal ni buñ ñëwee mu jox ñu ko, te xam ni njiitu réew mi nag fii nekkoon na Sénégal. Muy président bi fa nekk, am na 5 at fii nekk attaché militaire ci ambassade du Gabon fii Sénégal. Bi muy faloo tamit, kam fal mooy ambassadeur bi newoon fii, moom la yóbbu def ko ministre des affaires étrangères. Kookeet siyaare ji ne sëñ Muntaxa 4 weer rek.
Macha Allah.
Ci la nguur ga sensé, ñu nommé ko. Moom moomee sëñ Muntaxa yónnee na ko ab siyaar, bind ko lettre de félicitation, doxale ko diggante comité bi, mu di nu jàppale ba président bi recevoir nañu fii tamit bi mu fi ñëwee ci visitam bi, ndax dañoo jënd kër sëñ Tuubaa fii ci Almadi, kër ab ambassade. Keroog bañ koy ubbi si, président bi recevoir na karawaanu Mayumba bi, waxtaan ak ñun ni lii ngeen sàkku lépp dinañ ko jàppandalal. Ñu dem wax ko sëñ bi, sëñ bi ñaanal ko, ñaanal leen. Loolee nag tey ji moom la ñu bëgg a réaliser ji, dem teg ay xeer, maanaam le palpable nag, teg xeeri jumaa ji. Xam naa moom murit bu yeexu ba yeexantalu ba sa addiyee dem ci peinture bi, moom peinture dañ koy xoos ëllëg.
Waaw.
Nañ gaawantu bokk ci ñi nga xam ni da lañ fay def ëllëgee kenn du ko mën a xoos na ne ca fondement ba ku fa jëlewul jumaa ji du fa jële seen jëf. Loolu donc ndax foofu daal laa bëgg gaawante gi jëm si fi. Maanaam xam naa ne daal tey jii fi nii moom ku yebu jéem a gaawantu, jéem a xool nooy jote gars yi, nooy contribuer ba buñ fa tegee xeer sa saako ciment wala sa jëf njëkk ca wala say fer.
Waaw, mais bëgg a dem mbaa bëgg a jot gars yi tamit.
Waaw.
War nañ am information.
Waaw, bëgg Bëgg a jot gars yi, comme yoruma lépp en tête, mën naa joxe numéro boo xam ku ci woote tamit jot leen. Ndax man mii di wax ak yéen, man maay président bi pour l'instant Karawaanu Mayumba sur le trace de Cheikh Ahmadou Bamba au Gabon. Di wax ni am nañ comité nag boo xam ne ñu ngi ci aju, ñi nekk Gabon, ñi féete fii, ñëpp di ci liggéey. Am na ku ñu naan soxna Bato Seck, mi ngi fii di taxawu liggéey bi, ak soxna Maam Assa, sëñ Moussa Niang ak ñoom sëñ Badou Sène ñu nekk Gabon di ñu taxaw. Te it ya fa war a xew ren jii nag it bari, ndax kenn ku ne xam ne sëñ Cheikh Khadim Fall moom sëñ Mortala miy def 1er mai bi fii ci stade Marius Ndiaye, moom lañ séddee bisub Cheikh Ibra ba fa war a am.
Ah, kooku moom rëy na.
Waaw, moom fi ne nii ma nga Paris, waaye fa la war a jógee ak murit yépp ñu daje ji Gabon, incha Allah, ak ñëpp bisub Cheikh Ibra ba ñu war a amal ca Libreville ak Mayumba. Loolee la moom war a ñëw fekke si ko. Kenn ku ne xam ne ni tamit sëñ Bass Abdou Khadre daa bokk ci ñi ñu invité, ñu war ko fekke si, bokk fekke si tegum xeer ma.
Waaw.
Ca at yi yëpp it nag sëñ Mountakha ab taam la yebal, muy sëñ Koso Mbàkke ak sëñ Xaadim mi nga xam ne jarbaatam la, di doon maire adjoint ci mairie wu Touba. Ñoo ñëpp it war caa ñëw. Soxna Bali Mbàkke nag, mu ñu naan soxna Bali Muntaxa, moom mooy marraine aw yu karawaanu Mayumba, moo ñu taxaw ci biir, doon ndey ji. Kon ñooñu ñëpp daal ñi ngi fëx bëgg a dem Gabon. Xam naa daal kul koo xam ne bëgg ngaa jot ci comité bi, la ca gën a yomb mooy nga laal suñu numéro, lu mel ni bu dee ci Sénégal 76 853 33 10. Boobu daal numéro la boo xam ne xam naa jamono ji ñu nekk Sénégal nii dina dox. Waaye bi gën a wóor daal mooy 00 241 62 99 99 13. Boobu mooy numéro, suñu numéro WhatsApp la, numéro Gabon la. Moom fu waay ne boo ñu ci woo di nga ci jot. Mooy numéro bi nga xam ne après indicatif bi 00 241 62 99 99 13. Boobu ku ci woote di Baye Fall Mayumba dina la jot. Dina la jaarale fi nga war a jaar ba bu dee participer wala nga bëgg a dem. Leen lu ci nekk di nga ko mën a def. Kenn ku ne nag xam na ni cate na, ndax 14 moom daanaka bu tey dee le 4 dafa defe naa jege si na, xaj na 10 fan a ci des. Ko waaye nag it ba léegi nag rien n'est tard, ndax dañ ñoo réewum Gabon dañ ñoo jàppale ba ni ñu visa yi yëpp mën ngeen koy yónnee Gabon, ñu def ko ay visa collectif, fu nit ne ñu yónnee la ko sa portable, nga mën a ñëwal sa bopp te doo dem ci ambassade. Waaye tamit nee nañ tamit retardataires yi tamit ñoom mën nañoo ñëw jaar si ci ñe commission ba ne Libreville, ñu yóbbu leen directement ci ambassade bu ñu defal leen ay visa aussi sur place. Kon ku yàkkam te bëgg a dem moom te taxaw moom, bunt yëpp ba léegi ubbiku na, incha Allah.
Tëjoogul de.
Waaw, bunt yi tëjoogul.
Bunt yi tëjoogul.
Bunt yi tëjoogul.
Jori loolu moom.
Waaw.
Dafay yitte murit.
Waaw.
Waaw.
Gabon yitte murit la.
Walaay asim, walaay asim.
Ñun murit yëpp, waxuma la joxe sax, ñëpp dañu war a dem.
Xam nga li tax nga ni mooy yittee murit yi, dafa am ci jamono ma jógee Gabon ñëw seet si sëñ Saliou Mbacké.
Macha Allah.
Daan nañ ñëw di ko seet si ci yu bari, waaye yoon wi yoon wu spécial la ci. Maanaam yoon woo xam ne sëñ bi doon na jalu naan oh Gabon war na maa woyof ba dem Gabon.
Ndeysaan.
Am ku naan ko Mbàkke ma demal la, mu ne ko bu dee demal moom sëñ Mourtala mi ñuy demal. Am na ci wenn yoon woo xam noonu la sëñ Mountakha, sëñ Mourtala Mbàkke wax. Waaye am na ci yoon woo xam ne bi ma ñëwee sëñ Mourtala, sëñ Mountakha jub si ko, sëñ Saliou Mbàkke fekk ma yor kurus jox ko sëñ Baara Diané, bëkk néegub sëñ Mbàkke man na la woon. Ni ko joxal ma ko sëñ bi. Bi mu ko tegee loxo sëñ bi, sëñ bi daa yëkkat loxoom ni ana ki jóge Gabon? Ma ni ñokket jóg, mu ni nii, ñu yaatal ma ba ma agsi ci moom. Mun ma bul toog, xool sa jëmm rek laa bëgg. Walaay asin mu toog xool sama jëmm ab diir, muuroo sarbet bi, sant lool, daan may ñaanal, jàpp samay loxo dem fatu ji. Bu ko defee nag kon loola la jaral sëñ Saliou loola. Xolam ba jël na ma, romb na ma ba àgg ca fa maamam fa waajuram moo doon liggéey ji Gabon.
Ab junj la.
Nga xam ni Buñ ko musaan andil cuuraay jëlee ko fa, danaan sedd na sama xol guy. Sàllaaw xam naa ko bu baax. Di ci boole cant yu bare bare, Yàlla nañ ci daje tawfeex Sëriñ Tuubaa.
Amiin.
Bu ko defee nag kon moom nee na moom sëñ Saliou cey Gabon, cey Gabon, sëñ Tuubaa nee na suul na fa loo xam bu saxee ñëpp xam ne ñëwoon na fa.
Est-ce que
Waaw, waaye jumaa yee tàmbali di fa seqi ak xéewal ga di fa bawoo. Premièrement, entrepreneur bu munta lire aw turam, Gabon rek nga koy gisee. Entrepreneur sénégalais buy gagné marché milliard te boo ko bindalee turam mun la liiral ma ko, Gabon rek nga koy gisee. Kon xéewalu sëñ Tuubaa gu war a ñëw ci réew mi rek la.
Ndax sëriñ bi diir yu mu fa def la.
Li mu fa def.
Waaw, mi
lu mu fa jaam Yàlla, diir yu mu fa def.
Waaw.
Te yooyu mu fa def la ko suñu borom fayee su suuf kooku.
Tey jii boo demee village artisanal ba fa gën a mag, ña koy jiite taalibe sëñ Tuubaa yooyu. Dama naan leen bu leen def ak njàmbaar nga yor masque fii di ko jaay tubaab mu di ko jënd, wala nga di ko jaay waa réew mu di ko jënd. Addi ju war a dem Tuubaa rek fi ne. Àll sëñ Tuubaa yi ne ci àll bi rek moom la jàppandal nit ñi ngir ñu di ko indi rek, loolu rek moo waral lii. Waaye jënd ci capitalu Gabon loo xam ne matul sax 500 mètres présidence bi, nga jënd fa terrain boo xam ni nam tol kenn mënu la ko wax ci 500 et quelques millions. Xam nga ni loolu ba ngeen di tukki xalaatu leen woon loolu dina mën a am. Waaye jàppandal ko sëñ bi moom foo mën a kii rek àgg na fa. Te it liggéey bu yaatu nag la, ndax ci Gabon boo demee tey jii tijaan yi fa nekk, xaadir yi fa nekk, nit lislaam yi fa nekk, yépp benn lañ àndandoo. Ñu ngi cey rendre hommage ku ñuy wax imam Jabel Mbay, doonoon imam ci camp sénégalais, représenté woon fa waa Tiwaawan gépp. Di fa rendre hommage tamit benn imam Daxa Si boo xam ne moom imaamu tukulóor bu nelaw ci jamono yi weesu ci bu yéeme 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 di waxtaane ba mujj wax julli ci yonent bi rek daal di dog.
Allahu akbar.
Ñëpp gis nañ ko ci média yi, ñu relayé ko fu nekk ndeysaan. Bu ko defee yooyu ñoo ñëpp it ñu bokk ak ñoom dëkk ba tey ànd ak ñoom liggéey ba, te ñoom it ñëpp am ca fierté ak waa dëkk bi yëpp di ci rendre image it Madoune Gueye nga xam moo njëkk a nekk président foofee ca Gabon bu daayira.
Macha Allah.
Waaw, ak sëñ Khalil Mbacke moom sëñ Fallou nekkoon fa ak ñun. Sëñ Galas Sindi taw sëñ Abdou Karim moom it àndoon ak ñun ci karawaan bii weesu biñ mujj a def, ñoo ca ànd ak ñu bari daal ñoo xam ñu ngeen ci rendre hommage. Te lii nag ñu ànd ko tamit ak ñu baree bari ginnaaw bi Soxna Bal doone sunu marraine it ku ñuy wax Pape Thiam, Pape Thiam Séni ci Gabon, moom it mi ngi Sénégal sax jamono ji, moom it bokk ci ña nga xam ne ñoom lañ ko jagleel, maanaam pare ni leen ko. Ak tamit ku ñuy wax Seydou Sarr foofee ca Gabon,
Seydou Sarr.
Macha Allah.
ak tamit borom Ecotra.
Bekotram.
Waaw, muy kii Modou Silla ñu koy wax Ablaye Silla Ecotra.
Ablaye Sylla.
Waaw, mu doon koo xam ne ku dem Touba gis nam def barabu sëñ Fallou ba, di nga xam ne pas-pas la ko def. Mbali mi ñuy bale Touba jumaa jet, ku gis nam cee taxawee, nam cee jàppee bu màggal gi jàllee ak liggéey ba Touba na muy mel la koy setal, mu di jàpp ci biir ak ci biti. Kon kooku buñ ko tuddee loolu rek a tax ñu def ko. Waaye am murid nag lu mu jëfal yoon wi ku koy sargal ba sargale ko Mayomba ak Lambaréné wàccoo nga ak moom.
Macha Allah. Waaw, wàcc nga moom,
Wax dëgg la.
Wàcce nga moom de,
Waaw
macha Allah.
wàcce nga moom de.
Yal na Yàlla may nu fekke.
Amiin amiin.
amin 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 amin.
Bis baa ngi noonu, bëccëg yaa ngi noonu, caravane gaa ngi noonu. Foog naa ñiy seetaan ñëpp am na lu leen leer. Lépp nag Sëriñ Cheikh ñu gërëmee la ko, parce que yow it yitte bi nga def dimbali taalibe yi la, parce que li muy dimbali san mbokk te dañuy wax ni ku yor dara muy jëriñ nga amee ko, yow nga xam ko, bul ko téye yow dong, partagé ko, dimbali ci yeneen mbokk yi, ki xamuloon xam,
Xataase ko, wax nga dëgg, wax nga dëgg de, wax nga dëgg. Ki xamuloon xam wala yaasin.
ki bëggoon te bàyyiwuloon xel bàyyi xel. Parce que am na koo xam léeg-léeg dina bëgg sax waaye du bàyyi xel.
Bàyyi xel waaye du bàyyi xel, wax nga dëgg de.
Looloo andi baatu fa zakir.
Fa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin, wax nga dëgg wala yaasin.
Loolu rek la. Waaw, parce que ñu ngi ko doon waxal ñu baax lañ de, ñu toogoon ci wetam noonu ñu baax lañ woon.
Waaw, ñu baax la ko doon wax, ñu baax la ko doon wax.
Aboubacar a fi toog, ay Umar ak Ousmane ak ñoo fi toog de, bi naan ko fa zakir.
Waaw, ñoom la doon fa zakkir wala yaasin, wax nga dëgg wala yaasin.
Waa kay, kon mooy li nga def. Ab taalibe murit nga toog ci saalam bëgg Sëñ Tuubaa lool, waaye li nga ko defal fa zakir lay doon ci moom.
Fa zakkir wala yaasin, wala yaasin, wala yaasin.
Waxuñu bëggul de, bëgg na, mais fa zakir.
Fa zakkir wala
Aboubacar loo taxoon mu toog ci wetam, Yàlla ne ko fa zakir, naan Muhammad fa zakir.
fa zakkir, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de,
Aboubacar baax na, Umar baax na, mais fa zakir nii am na solo lool ci taalibe.
wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Moo tax faawu laaj na ñu gërëm la yow it.
Yow de imaam daa sa pédagogie sax dafa yéeme, ndax benn baat rek maanaam nga dugal ci biir baat bi loo xam ne lu mën a ubbi bopp nit la. Fii ne nii njàngale ba ci gën a am njëriñ mooy ki ngay jàngal mën a Mën a jariñoo li nga koy jàngal.
Dëgg la.
Ndax baatu fa zakir rek dafay bu lu xóot loo xam ne Lu yéeme la, lu doy waar la.
Waaw, kenn mënu ko détaillé. Alhamdulilah.
Mu mel ni ci biir liggéey bi ñuy def, ñu ngi ci ànd ak ay jàmbaar ku mel ni soxna Beto Seck nekk fii taxawal ñu fii, doon jàmbaar, bokk ci Association des juristes du Sénégal. Mu bokk ci ñi nga xam dañ ko yóbboon Mayomba rek. Bi mu demee mu ni lii de moom kenn dootuma jiitu, bokk ca ña la xasaay biñ ci jàppale bu baax.
Mi ngi noonu.
Soxna Seyna bu njëkkan tamit, kenn ku ne xam na ko ca Thiès.
Ndeysaan.
Moom tamit bokk ci ñi nga xam ne Ñu ngi ñuy taxaw bu baax.
borom baax la.
doon Soxna sëñ ko sa taw sëñ Muntaxa, maanaam am ci liggéey bu yaatoo yaatu boo xam ne ñuy jàppale ci wet yëpp.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw, mu mel ni xam naa soxna maam Assa moom, comme moom fii la bokk daanaka, xaa muñ santee sëñ Maxtaar rek, soxna Penda rek, xanaa moom duggaale na ci cant geeg yëpp.
Soxna Maam Asta.
Waaye daal am nañ mbégte bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Xam naa dinañ ñëwaat yoonu yoon, ndax fii ci la ñun ci lii ci lañ boole suñu bopp, ndax maa ngi fàttaliku bi ma njëkkee gisanteeg sëñ Maxtaar, ci avion lañ gisante entre Dakar ak Libreville.
Incha Allah.
Ma rapproché ko boobu du sore ak jamono ji nga xam ni maanaam jóge na Sénégal nekk Cameroun, yore fa ay télévision. Waaw, ñuy waxtaan, maanaam far Yàlla dogal nag moom it ñu doon bokk bokk lépp màggal gu ñuy màggal ci lii kër sëñ Fallou Bousso nag, mu ñëw ci màggal gi nag, biñ gisante waxtaan, fekk jamono jooju nag la defar télé bi ba war ko ubbi. Nga xam ci lancement télé bi bokk nañ ci ñi ci njëkk a woo, ñu ñëw foofa def fan waxtaanee fa, moom it mu accompagnement yomba ñu nag Père Madoune mu baax mi ak gars yi yëpp rek.
Macha Allah.
Waaw, moom daal wax dëgg Yàlla sant nañ daal.
Alhamdulilah rabbil
Ñu ngi ñaan nag télé bi moom ni mu doonee sunu label, label la woon de. Moom ca Gabon. Waaye ñu ngi ñaan lépp dox.
Amiin waay.
Label bi ci international mu dox.
Waay, amiin waay, ñaanal bu baax.
Fii it mu dox fi.
Amiin.
Bokk ci télé yi nga xam ni wax dëgg Yàlla askan wi yëpp dañ koy xam.
Amiin. Amiin.
Yëkkati ko ci.
Ñaanal ñu ci bu baax.
Te it nag imam Daaxa nag, ku xool fasaa am ak ñoom sëñ Lamine ak yéene ju baax ji, sa yaakaar dana gën a dolli bu baax a baax, ndax nit ki moom ku ne njëriñ dong la bëgg de.
Dëgg la.
Waaw, njëriñ dong nit ñi kuñ na ni moom lañ bëgg, seen njëriñ lañ bëgg ca kooka.
Dëgg la. Waaw kay.
Waaw, sëñ Tuubaa de xam nga lu mu wax: li ko li man bee taxalaxa najaa min kadari dunya wa fi yow mën najaa.
Mu jeex.
Képp ku aju ci man mucc nga ci nax-naxi àddina ak alaxira. Ruu yi daw wuti ko.
Waaw.
Ku bëgg a mucc rek. Kon nag kon doomu aadama yi seen bopp lañ bëgg.
Waaw, ku bëgg mucc daw. Yal na Yàlla defal la jàmm. Mu mel ni sëñ
Amiin, amiin, amiin. Sëñ Karim.
Waaw, non, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Émission bi am na solo lool.
Alhamdulilah.
Joriñ du hasard ñu tuddee la Baye Fall Gabon.
C'est normal.
Ndax Baye Fall dafa yombul, ndax Baye Fall yomb na su wax, mais Baye Fall dafa yombul. Kuñ ko wax rek sas nañ la.
Waaw.
Ku ne Baye Fall rek sas nañ la. Ndax Baye Fall moom dafa bokkul moom ni muy doxee ak ñeneen nit ñi ni ñuy doxee. Baye Fall dafay nekk royukaay. Baye Fall dafay nekk jàmbaar. Baye Fall dafay nekk liggéeykat. Baye Fall lu nekk su moom te mu xam ko, day su lu baax day bëgg ñëpp xam ko jariñu, ndax loolu lañ gis si yow.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Moo tax dañuy kontaan si yow bu baax a baax.
Alhamdulilah Fall.
Ba su topp oustaz.
Oustaz waaw.
Moom dafa baax.
Waaw, loolu sax.
Nitu diine la, nit ku baax la, nit ku civilisé la, nit ku yiw la.
Alhamdulilah.
Moom jàmbaar la lool.
Macha Allah.
Soxna Penda moom lu baax rek la xam.
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah.
Ndax loolu laa gis si moom.
Macha Allah.
Boole ak nangu liggéey ak bëgg a télé bi. Toujours dama koy ne télé bi de sunu télé la, ñun noo ko moom. Ñun ñii noo moom télé bi.
Waaw, dëgg la.
Dañuy ñaan de su barke yonent bi, su barke borom Touba, su doole Maam Serap Fall, li ñuy def si émission yu baax yëpp, événement yu baax yëpp yu jëm si diine, damay ñaan sunu borom télé bi bu ko si kenn mun,
Macha Allah.
Amiin, amiin.
Amiin ya rabbal.
na si télé bi jiitu, na si télé bi def liggéey bu am solo.
Incha Allah.
Te maa ngi koy ñaan nag si barke borom Gabon, Serigne Touba.
Amiin.
Waaw, borom Gabon, wax nga dëgg.
Si barke borom Gabon.
Wax nga dëgg de.
Maa ngi koy ñaan télé bi
Wax nga dëgg de.
Amiin.
mu doon télé boo xam ne mooy couvrir événement Serigne Touba yëpp si Gabon,
Incha Allah.
Amiin.
international, Sénégal, partout.
Incha Allah. Incha Allah.
Amiin, amiin.
Te Yàlla am na ko, mun na ko.
Incha Allah.
Te Serigne Touba te loo ko ñaan borom Gabon, suñu borom defal la ko si doole Maam Serap Fall.
Walaay.
Tawassul, waaw.
Kontaan nañ si bu baax.
Tawassul, tawassul, macha Allah.
Jërëjëf Baye Karim.
Wax nga dëgg de.
Jërëjëf encore une fois yéen ñi ànd ak ñun tey ci émission bi ñu tuddee ko Caravane Mayumba Gabon, muy caravane bu am solo. Xanaa rek di ci jox dig daje képp Taalibe murit, fépp foo leen nekk rek, incha Allah ngeen accompagner caravane bi ba yéene bi ngeen ci am, incha Allah yal na ko borom bi sottil. Yéene bi rëy na te wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, du liggéey bu ndaw.
Ah.
Du liggéey bu ndaw de. Dëgg Yàlla, du liggéey bu ndaw, du liggéey bu ndaw, macha Allah.
Yàlla ko Yàlla matal, incha Allah.
Yal na Yàlla mottali ko.
Yàlla ko
Du liggéey bu ndaw.
Damay ñaan dara, dama bëgg jóoriñ ak oustaz ñu ñëwaat.
Waaw.
Ñu yegg caravane bi, tëjee ko Maam Serap Fall.
Incha Allah. Incha Allahu.
Incha Allah, incha Allah.
Serigne Cheikh, loolu dinañu ko may.
Waaw.
Buñ ko dagaanaatee ci moom rek.
Loolu ñaan naa
Incha Incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Moo xam balaa muy dem la, moo xam bu delsee la.
Wala moo xam bu delsee, waaw, incha Allah.
Incha Allah, lu ci mënti am danañ fexe.
Télé bi moom sama télé moom.
Xam nañ loolu, Serigne Cheikh. Loolu danañ ko dagaanaat ci moom.
Tey moom boole naa ci sama bopp.
Incha Allah.
Saa yu mënee ñëwal rek ñëw naa.
Incha Allah, danañ ko dagaanaat.
Waaw.
Loolu ñu defaat ko beneen plateau.
Waaw.
Ñu xool surtout nag la cay gën bokk na ca. Su ma sañoon boo ñëwee, ñu xam lu ngeen fa jëlee.
Waaw.
Voilà.
Ñu xam lañ fa jëlee.
Loolu danañu amal solo lool.
Waaw, incha Allah.
Ñu dajewaat beneen jotaay.
Résultat yëpp ñu àndaale ko.
Ñu àndaale résultat yi.
Waaw.
Loolu danañ ko sàkku ci yow.
Waaw.
Ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq.
Incha Allah.
Ngeen dem ci jàmm.
Ñëw ci jàmm.
Ñëlu ci jàmm.
Incha Allah.
Fekkaat fi réew mi ci jàmm.
Amiin.
Te lépp ànd ak jàmm foofu.
Amiin, amiin.
Te ànd ak réussite.
Amiin.
La ñu fay naal. Balaa yàgg Yàlla nañ na ñu ngi koy ubbi.
Amiin.
Amiin.
Sunu borom mën na ko. Te kañ koy defal am na dayo yooyu ca kanamu Yàlla. Te lu waay teg ci loxoom mu yegg ci Yàlla.
Imaam, xam naa benn baat rek di wax ni, xam nga réew, liggéey bu toll ni ku koy def ci réewum jàmbur, dem ba àgg ca waa réew ma, kilifay réew ma, moo xam président bi la, moo xam son ministre affaires étrangères ak ministre tourisme bi mu fi indi barki démb, ak labbe ak yëpp ànd ca taxaw di la jàppale. Xam nañ ni sunum réew nag changement bu bees moo fi door am, nguur gi fi ne day door a toog. Waaye ñoom tamit ñi fi ne woon moom xamoon nañ tolluwaayu caravane, waaye ñoom it ñi ngi leen talal loxo parce que yéene ànd ak ñoom, ndax ñoom it nag ñoom la Yàlla teg charge réew mi ci seen i loxo. Te ñun tamit doomi réew mi lañ nekk foofa di fa liggéeyee loo xam ne ay ambassadeurs yu sagal réew mi lañu. So ambassadeur ba ne foofa nag muy Seydina Omar Thiaw, moom mag ñuy taxaw di ñu jàppale bu baax ci turu réew mi. Waaye nag bëgg nañ tamit suñu lettre yi nga xam ne introduire nañ ko ci cabinet président beeg ministre yeeg ñooñu ñëpp it nag ñu am ci ay réponse favorable, ñu gunge ñu ci liggéey bi incha Allah, ba tamit ni ñu waa Gabon soxlawaa ngir ñu jaay seen tourisme religieux, ñun tamit ñu mën a contribuer ci loo xam ne tamit dina mën a dellusi fii ci Sénégal tamit gën a jaay dëkk bi ci loo xam ne njëriñu réew mi rek lay doon.
Waaw. Jërëjëf Serigne Cheikh, loolu nga wax am na solo. Foog naa ni incha Allahu rabbi kilifa yi danañ ko jot.
Incha Allah.
Bu ñu ku leen jege bu ko jotee danañ leen ko Ndax li may wax ni ñun ñëpp ay taalibe lañu.
Danañ leen ko jot. Waaw, loolu.
Te réewum Sénégal moom ay taalibe lañu.
Ay taalibe lañ, waaw.
Rawatina lépp lu jëm ci këru diine yi.
Këru diine yi, waaw.
Ku ko seetaan rek di nga ko bëgg a jàllale kilifa.
Di nga ko yàkkamte.
Kon ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñu ngi janoog ñun te jege président de la République, jege ministre tabarfakalla, premier ministre Ousmane Sonko, nañu jàllale loolu. Ñu yëg ni liggéey bi ndawul, laaj na accompagnement, laaj na jàppale ci lépp nag. Yal na Yàlla teg ci loxoom.
Amiin.
Te incha Allahu rabbi li ñuy wax ni bëri gu mu ne ci bartal. Buy dem.
Waaw.
Góorgóorlu rek ba teg sa loxo.
Teg sa loxo, waaw.
Day dem.
Day dem.
Day dem nag, tegal sa loxo rek.
Waaw, day dem.
Bu ñuy lim ñu teg loxo ñu ne tegaale nga.
Waaw, ok.
Kon nag ñu ngi leen koy ñaan.
Ñu ngi leen koy ñaan.
Nañ ci teg seen loxo bu baax. Yal na Yàlla jàppale leen.
Amiin, amiin.
Kontaan nañ bu baax ci jataay bi.
Jërëjëf.
Ñu ngi ñaan Yàlla mayaat ñu yeneen i daje.
Amiin, amiin.
Ñaanal nag sunu directeur Hadj Makhtar Sylla.
Amiin, Makhtar.
Yal na Yàlla dëgëral ko.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla kattanal ko.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla jàppale ko.
Amiin, amiin.
Ba yéene mi mu am, Yàlla may ko mu mottali.
Dana ko mottali.
Li ñuy wax ni liggéey yombul.
Mottali incha Allah.
Samp entreprise yombul. Waaye Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ni nit su defee ngir man day yàgg mais dinaa ñëw.
Day yàgg waaye dinaa ñëw.
Waaye ñun xam nañ ni moom li muy def Yàlla képp a tax.
Yàlla képp la, walaay.
Deful lenn ngir dara.
Walaay,
Lu muy def mu ngi ciy xool boromam ba pare.
Walaay asi.
Moo tax ñu gis émission yu am diine yi ni mu koy joxee cër.
Ni mu koy
Day wane ni lépp rek da koy delluwaat suñu borom. Ñu ngi ñaan nag ci barke mag ñi, Yàlla nañ ko jàppale.
Waaw, loolu dëgg la. Amiin, amiin.
Ci barke mag ñi Yàlla na dootee ko ci kawam.
Amiin, amiin.
Barke Serigne Touba, barke Serigne Hadj Malick, barke Cheikh na Cheikh Saad Bou Bou Kunta, imaamu Baye Niass bu Canaba, mag ñëpp seeni barke Yàlla na ko Yàlla doot ci kawam.
Amiin, amiin. Amiin, amiin. Amiin, amiin. Yàlla na ko dal. Amiin, amiin.
Ba li mu bëgg moom it Yàlla defal ko ko.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi béggewaat ñëpp di ñaan Yàlla mayat ñu dajewaat àjjuma.
Amiin, amiin.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.